Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Bismillah, aousubillah, inna waliyallah. Barke borom Tuba. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, te leen baalu xaq, te leen baalu xaq. Tey jii ñoo ngi fii ci Malika, kër Serigne Djily Mbacké mi nga xamante ni mooy waajal bis bi nga xamante ni bisu borom Tuba la. Waaye Serigne Djily, bu ñu nee Serigne Djily, ñu miin ko ci soldaaru Bamba. Waaye ñu feggoo ki nga xamante ni mooy Ibrahima Kane, di jànkatu xasaayit, war a fanaane guddi gi. Cheikh Ibrahima Kane, ñoo ngi lay nuyu di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yow maa ngi la fay bu baax a baax, di leen dalal nag fii ci kër Serigne Djily Mbacké soldaaru Bamba, Touba Malika. Bismillah.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Ibrahima Kane. Boo nu bëggoon wax Serigne Djily bis bi muy defal, anoo sawa bis bi ak kan la koy defal?
Waaw, jërëjëf jëriñ. Serigne Djily Mbacké, ku ñuy wax Serigne Abdou Aziz Mbacké mooy way juróom. Serigne Abdou Aziz, Serigne Afia Mbacké mooy way juróom. Serigne Afia nag, ku ko xam xam ne moo nekkoon ilimaanu Njaareem. Moo ko maam Cheikh Anta ak sëñ Mbacké Anta ñoo bokk ndey ak baay. Serigne Afia nag moo jur Serigne Abdou Aziz, mu jur Serigne Djily. Fii li ko waral, comme liggéeyal Yàlla mënta ñàkk, liggéeyal Serigne Touba, jëfe ay ndigalam mënta ñàkk, moo tax Serigne Djily Mbacké bàyyi ko ba Touba, ñëw nekk fii ci Touba Malika di fi liggéeyal Serigne Touba. Ginnaaw bi mu ñëwee fekk fi murid yu baax yi, ku mel ne ñoom Seyna Aliou, Sey Jibril, soxna Koumba Thioune, soxna Baye Fall Diop, soxna Yacine Diop, ñoom la fi fekk, soxna Ndey Fall àndandoog ñoom ak liggéey bi, soxna Bintu Daawo moom it di jàmbaar lool. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba nga xamee ne dawal nañ ko lu man 3 at jëm 4 at, ci lañ yëg ne nag sant sëriñ bi jot na, ndax ruq bi ñu ko defee lu mel ni jafe woon na fi. Yow sax bi nga egsee xam nga ni fii nu nekk, ku fi mën a taxawal lu mel nii moom jàmbaar la. Waaye nag Serigne Touba moom ak ndimbalam su ñëwee rek, lépp loo doon jéem di nga ko mën. Ci la ñu yëg nag ne ci lañ war a def cant gi, ci la ko Serigne bi daal di tàmbali.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Samb. Sëriñ bi ci la yëg war sant sëriñ bi ba tax mu woote bis di sant sëriñ bi. Ana ki nga xamante ni moom lañ jagleel bis bi, moom Baye Djily?
Waaw, bis bi day Serigne Djily mi ngi ko jagleel Serigne Afia Mbacké.
Ndeysaan.
Du ñàkk nag at mu jot ñu seet kuñ ci dolli. Waaye ba fii may wax ak yow, kuñ ci mën a tegit illay cant gi daal mooy sant Serigne Afia Mbacké.
Macha Allah.
Bi mu defee cëpp it, li ma njëkk a wax, Cheikh Ibra Kane, ma ne ko Fall, mu ne ma damaa yëg ne war na maa liggéeyal Serigne Afia sama maam, te it waruma cee ànd ak kenn ku dul murid ci Sëñ Tuubaa yi. Defe naa ni suma juumu 2012 lañ ko tàmbaloon ba tey jii, 2 at yi rek la amul, te nii mu demee woon a tax. Waaw, bi mu ñëwee it sos na fi daara, ñu fi jàng alxuraan, di fi jàng xasaayid. Sëñ Djily ku jàmbaare la, ku bëgg lu baax la. Serigne Touba ñaanoon wa am lana suriyatan tayyibatan tujaddidu, waaye nahja nabiyal mustawa tajtahidu. Loolu moom xam nañ ko ci moom bu baax, ndax la Sëñ Touba ñaanoon sunu borom na am sët yoo xam ne ñooy yeesal sunna Seydina Muhammad, ñooy taxaw ci sunna Yonent bi ba dara du ci giim, mbaa boog matt gu ci giim ñu xem bi ko taalaat ko. Serigne Djily Mbacké ci loolu la nekk. Bi mu taxawalee fii ba mu dëgër, daa delluwaat Touba. Fii may wax ak yow, lu mu néew néew daara jamu yor 100 dongo ak lu tegal la nga cay jànge, muy internat boo xam ni ña ngay njàng-njàng mu rafet, di mokkal mokkal mu rafet. Ku ca jàng ba mokkalit, danañ la booleeg ñeneen ñoo xam ni boroomi xam-xam la, ñu gëstu la ba xam sam njàng wér na wala wérut, fooy jàll nga soog faa jàll. Kon defe naa li ko maamam santoon moom mi ngi ci, ndax bu ko neexoon dem ba Nord Foire wala Almadi wala feneen, waaye ñëw ba ci montagne fii nga xam ni Malika xaw a jafee dëkk lool, waaye mu ñëw ànd ak ñun ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Ibrahima Samb. Kon sëñ Ibrahima Kane, kon mbokk yi yéen a dégg kàddu yooyu sëñ Ibrahima Kane wax. Incha Allahu taala topp leen sunu seen bi di Kifne TV, di ki fi ne muy Yonent alayhi salaam. Lépp loo xayte ni incha Allahu taala am na ci cant gi, des nañ ko dëgtal dëgtal bu wér incha Allahu taala ci kàttanu Yàlla. Topp leen ñu rek ci kàttanu Yàlla incha Allahu taala. Jërëjëf Ibrahima Kane, ci kàttanu Yàlla, jërëjëf. Kon mbokk yi, nuñ leen ko waxee woon booba tey, ñu ngi waat fii ci waañ bi.
Ci bis bi nga xamante ni Serigne Djily Mbacké moo koy amal, ñu fekk jëwriñ ji nga xamante ni daa bokk ci jëwriñu daara ji. Yaa booy, noo ngi lay nuyu di la ziyaare.
Maa ngi leen fay. Bisimilah, barke Serigne Touba, barke Sëñ Jili suñu sëriñ.
Macha Allah.
Waa, ñuy dolliwaat di cant, sant Yàlla rek. Di julli ci Seydina Mohamed, di sant suñu sëriñ Sëñ Jili mi nga xam ne lépp lu ñu am ak lu ñu mel moo tax. Wallaahi Mbàkke, lu ñu wax rek xeeb nañ ko. Ñu ngi fii ci biir waañ wi. Dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Loolu rek lañ koy ñaanal Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér. Te xam ne bu fi yàggee rek ñun wax dëgg Yàlla lu ñu bëgg rek dinañ ko am incha Allah, ñoo ko suñuy njaboot yi.
Macha Allah.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ndax suñu doom yi fi ñu toll nii ku ci gën a tuuti rek yaa ngi jàng xasida. Te sëñ Jilee tax. Ñun mag ñi tamit ci loolu la ñu jëmbat, ci loolu la ñu suuxat. Man fi ñu toll nii 2 at a ngi nii nekk ma fi, Casamance laa nekk. Mais sëñ bi saay ma wooyee muy màggal muy gàmm ak lu mu mën a doon damay teew ndax maa jëwriñ daayira ji. Waaw, boobaak léegi nag ba ñu koy commencé cant gi, ñu ko commencé ci cinu ceebu jën ak 10 ginaar. Man mii maa ko defoon fële ci sama kër. Ba tey ñu ngi yeew suñuy nag, di def suñuy ginaar, def suñuy lépp, dara manqué wul, macha Allah Mbàkke. Ñun daal sant rek la ñuy def ak di ko gërëm. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm Mbàkke. Di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Lu mu mën ren rek yal na ko Yàlla may mu mën déwén lu ko ëpp. Ñaan Yàlla yàgg koo baas fii, mu fekk ko lool ba ci suñuy sët ak suñuy sët ñi. Ñun loolu lañ koy ñaanal. Kontaan nañu lool ci moom. Waañ waa ngi nii dara manqué wul, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di sant tamit tout tànk yi nga xam ni ñoom it loo leen woo ñu wuyu la, xale yi duñ tànkam lu dara. Di sant tamit mag ñiy toog, soxna Bintu, soxna Tako bàjjan mii toog, ak Yakumba dafa génn dina ñëw, ak soxna Yaasin Diop mee nekk ci waañ bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ndax tànkam lu wuñu benn yoon, seetaanuñu tamit benn yoon. Lépp lu ñu mën ci yoon wi rek ñu ngi koy daw. Sëñ Jili nag moom bu ko neexoon mu bañ ñoo topp fii ci Malika. Ndax Dakar a nga ne ay étage am fa lu nekk fi ñëpp a ngi koy soxla. Waaye xeebuñu benn yoon, te xee tout tànk yi sax la gën a bëgg. Daanaka tout tànk yi fu mu ne ñoo fay yàggal sëñ bi. Kon ñun Mbàkke dañ koy gërëm rek di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, te xam ne bu guddee fan lépp lu ñu bëgg ñun dinañ ko am. Waaw, salaam, loolu rek lañ ci amoon ci
Waaw, kon jërëjëf sunu waajuru tedd wi, dégg ngeen li mu wax ci Serigne Djily. Cant gi moo ngi ko tàmbale woon ci genn mbana, waaye tey ji dem nañ bay rey gàtt yu yaatu ngir jëmmalee ko borom Tuubaa. Waaye ana lan nga nu mën a wax ci dëgg-dëgg cant gi sëñ Jili woote? Kan la wooteel cant gi ak lan mooy sababu cant gi?
Sababu sant gi mooy sëñ bi maamam la koy woote, Serigne Touba. Ndax moom mooy soldaaru sëñ Bamba fii ci Malika. Maanaam sëñ Touba la koy jagleel ak sëñ Afia. Moo tax ñuy def cant gi at gu jot. Dëgg-dëgg cant gi sëñ Touba lañ koy santal.
Macha Allah.
Ak sëñ Afia. Moo tax sëñ Jili di ko def. Mbàkke ñu koy ñaanal nag, yal na ko yàgg a def.
Amiin.
Yal na yàgg a doon ay tanti tanti tant ñu yàgg ko def mu nekk ay guddi yu rëy. 2 at yi ñu ko deful feebar bi moo tax defuñu ko.
Dëgg la.
Mais ñaan nañ Yàlla at bu jot ñu tànt ko.
Incha Allah.
Bu soobee sëñ Touba ñaanal nañ ko sëñ Jili. Te xam nañu ci kanam rek la jëm incha Allah. Dëgg dëgg cant gi mooy loolu.
Dëgg la. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba tey ni ñu leen ko waxee, ñoo ngi fii kër Serigne Djily. Topp leen nu, ñoo ngi direct ci page Facebook Kifne TV. Incha Allahu taala lépp lu war a leer ci fii ci kër Serigne Djily, incha Allahu taala dinañ leen ko dëgtal mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi safoo sunu site bii di Kifne TV. Incha Allahu taala ñu ngi jëmaat ci yeneen jëwriñ yoo xamante ni danañ gën a leeral dëgg-dëgg sababu cant gi incha Allahu taala. Kon soxna Yaasin, ci yow lañ jëm si. Soxna Yaasin, ñoo ngi lay ziare.
Ñoo ngi siyaar bu baax, Yàlla Yàlla nangu siyaar.
Dégg nga lu sunu waajur wax ci cant gi?
Sant bu baax rek nag. Sant rek, damaa xaw a jagal rek sot juste poussement bi.
Dëgg la.
Waaye ban sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad Sant suñu ñaari waajur, ñu sant sëñ Jili Mbàkke bu baax a baax a baax.
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Amuñu fayam benn yoon. Ndax dara ñoru ko lu dul Yàlla ak yenent bi ak sëñ Touba.
Macha Allah.
Ndax dafa romb koñ yu bari daal. Bu ñu yeboo ne fii xam nga mu bësa nga ne.
Dëgg la.
Romb koñu mbalit la, xale yi di buujoo yëpp, waaye dem nañ ba nga xamante ni daal ay xale yoo xam ne dañ daan jëfandikoo loo xam ne daal suñu borom bëgg ko, Yàlla bëgg ko daal. Soppi na leen daal. Ñun loolu ñu gën a neex. Ñëw na daal dugal leen ci boppam, di leen wax defe leen nii, waxe leen nii, lii bëgg Yàlla bëgg ko Yàlla ba xam ne daal fi ne nii nga gis nii ay daayira fi nii ci kaw Mbëbës bi dafa am ay taalibe yu baree baree bari. Ñu ci bari daal moo leen génne loo xamante ñoo leen def loo xamante neexul Yàlla, neexul yonent bi, moo leen sippi daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom Serigne Djily.
Moom sëñ Jili.
Kon buñ déggee kàddu yi day mel ni sëñ Jili daa ñëw ngir tarbiya.
Waaw kay, ku xam ne nekk nga ci loo xam ne daal Neexul Yàlla, neexul yonent bi. Mu fas yéene la faa jëlee.
Macha Allah.
Tubaarikàlla, macha Allah, loolu lañ gën a kontaan.
Macha Allah.
Def daara tamit. Fii suñu jëwriñ dafa xaw a jagadi tuuti, moo tax seegul.
Ndeysaan.
Kër gaa nga fee jéggi tali. Dafa daara ju mag a mag a mag a mag. Ay xale yu jigéen ñii ñëpp ak ñii toog ñëpp, am na ci soxna si yoo xam ne soxna yoo xam ne dañ daan faat waxtu.
Ndeysaan.
Boo gisee nga war a julli sax julli woo. Waaye daara ji tax na ñëpp a ngi jàng alxuraan, du def ay xasida, di topp Yàlla daal, topp yonent bi. Te lépp rek seen ji la ko indi. Mu demaat Touba, defaat fa internat bu mag. Ñu sag màggal foofu la ñuy dara ndindi bu sëñ Fall.
Macha Allah.
Waaw, def fa daara ju mag, lu mat ay téeméeri xale la yore. Ay jigéen na nga fa, ay góor a nga fa, jël ay dongo tamit ñeneen ñu leen di jàngal. Ñu ngi daal bu suñ jil daal ñu ngi koy sant, bu ñu santee Yàlla julli ci yonent bi daal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax ne lii nii at yi defuñu ko, ñaari at yi. Sa ana dañ ko daan def, daana gën a demee nii sax nag. Mais demoon nañ daaw ba rey ñaari nag, defoon ay ñaari xar nii, fii yëpp daanaan fees. Waaye corona bi moo taxoon ñaari at yi defuñu ko. Léegi nag ñu ne tey dañuy def am ngont rek. Pour fas yéene ko daal, Yàlla dàqal ñu corona bi daal, dàqal ñu saytaane, ban fas yéene koo continuer. Ndax moom tamit dara ñoru ko lu du Yàlla, yonent bi, sëñ Touba.
Macha Allah.
Ak yaa waajuram bu jigéen bee ca kër ga, ak sëñ Afiya Mbàkke.
Macha Allah.
Sëñ Afiya moo jur waajuram.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Yonent bi, ko sant bu baax nag. Di gërëm Kumba Cuun mais soxna Ndeye Wade, soxna Bintu Daabo, soxna Tàkko, ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Macha Allah.
Ndax ne ñii toog rek ñooy mag ñi. Xale yëpp ay xale yu góor yi tuut tànk lan, ay xale yu ndaw a ndaw. Ndax koo ci gis nag dara ñorul lu du Yàlla, yenent bi ak Sëriñ Tuuba.
Macha Allah.
Ñu ngi sant bu baax nag. Luñ man ren nag, bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp.
Amiin yaa rabbi.
Xale yu góor yi tamit jàmbaar lan. Suñ demee màggalu Tuuba, lu waaye ku si ne da ngay gën a sa morom dooma dàq génne. Mënoon na jël seen xaalis ëpp ko ci leneen, ay fo wala ay yàq wala tëgg ay baal, defuñu ko. Dara ñorul leen lu du sëñ Tuuba.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal nag ñoom tamit, xale yu ndaw yi ñu àndal, ñuy jàng toog ba nekk seen bureau. Xale yu góor yi soxna yee tamit noonu nekk seen bureau, Yàlla yokku leen daal ba yàgg di ànd ci màggal gi. Wasalaam.
Jërëjëf soxna Yaasin, kàddu yi am na solo. Noo ngi seenaat jëwriñ ju màgg, jëwriñ ju tedd de Baye Mbaye, di ñaan saa borom Yàlla dafa ñu tawféex. Ni leen ko waxee woon rek fii ci kër sëñ Jili, ñoo ngi ci waañu sëriñ Jili mi nga xamante ni day waajal bernde, ndax sëriñ bi daan na far naan, sëriñ Béthio daan na far naan cant ku rëy du ko def, ku sis du ko def, ku xañaan du ko def, te cant bernde lañ ci la baaxoo, te sëriñ Jili daa woote cant, waaye bernde yi yaatu na ba àgg ci loolu. Incha Allahu taala, lu ngeen ñu gën a topp ñu gën leen leeral li nga xamante ni moo ne ci cant gi, incha Allahu taala.
Doom yëpp de dañoo ñu ci xasida yi, ku gën a tuuti rek yaa ngi dund.
Lépp ak moom, yal nañu ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin Mbàkke. Yàgg fi lool te wér Mbàkke. Noonu lay def na ñëpp la.
Kon mbokk yi, yaa booy, noo ngi lay nuyu di la ziyaare.
Jërëjëf, maa ngi delloo ziar di màggal.
Waaye ku la xool sa xel du jëm ci lenn lu dul Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Isa jéy Fatim Pendal ak sukaabe ngoone jéy damel fa njóogu damel ma damel de celo damel ma Samba Yaaya Fall. Cheikh Ibrahima Fall. Ana lan nga nuy wax ci bis bi?
Waaw, bis bi di santaat biñ ko fekkee. Ndax am na ñu ko fekke woon daaw ak daawaati jéeg te fekke wuñ ko ren.
Dëgg la.
Kon nag dañ ci sant Yàlla ak Serigne Touba mi tax ñu fekkewaat ko, di santaat bu wër nag. Di sant Serigne Djily ci li mu ñu defal.
Ndeysaan.
Wante nag Mbàkke nii la war a mel. Ndax sëñ Afey maamam. Soxna Anta Ndiaye Mbàkke maamam.
Ndeysaan.
Sëñ Aziz ay waajuram.
Ndeysaan.
Kon nag nii rek la war a mel Balla ak Aysa. Man nag maay Baay Faalu waa Daaru Salaam.
Macha Allah.
Ku dem fekk ma fa.
Macha Allah.
Su ma toogee ak waajuram danga naan falaa dëkk. Su ma toogee ak sëñ Mouhamed Mbacke danga naan falaa dëkk.
Ndeysaan.
Luñ xewle maa cay jiitu.
Ndeysaan.
Kon di leen sant bu baax bi ma Yàlla defee dëgg-dëgg Baay Faal.
Macha Allah.
Sant Sëriñ Tuubaa bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax sama njaboot yëpp sëñ Cheikh Fall Baye góor moo leen tudd. Ñu nekk ay tuut tàkk fa lañ jokku.
Ndeysaan.
Ba nekkee xale ba tey ñoom lañ xam. Kon sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Sant bu baax, sant Sëriñ Tuubaa bi ñu defee murit. Man nee su ma nekkul woon murit damay dof.
Ndeysaan.
Ndax dama koo bëgg. Man moom laa bëgg.
Déggal sunu waajur wu tedd wi, nee na bu doon woon murit day dof.
Wallaahi.
Mel na ni ko ndax ku la xool gis ci yow melo Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ana lan nga nuy wax ci dëgg-dëgg cant bii nga xamante ni Baye Djily woote na ko, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, kon niñ ko doon yégee rek. Ndax sëñ Djily moom, ku nekk xam na cantam bii sax dañuy barkeelu rek di ubbiwaat, ndax li fi jotoon a jaar xew-xew yëpp dañ koo ajoon.
Ak li ngeen def nii rek da ngeen di barkeelu.
Dañuy barkeelu rek.
Waaye rey ay nag ngeen naan da ngeen di barkeelu.
Ñun dañ doon teg ay 20 mbana. Kon dañuy barkeelu nii rek.
Macha Allah.
Waaw, defaat ci ubbite di ñaan Yàlla fekke déwén ak jàmm ak salaam. Waaye sëñ Djily ku nekk xam na lu mu liggéey Malika.
Ndeysaan.
Ku nekk xam na lu mu liggéey Daaru Salaam bi, waaye nag dafa ñëwaat Daaru Salaam ndax mooy borom Daaru Salaam.
Macha Allah.
Waaw, kon bis bi wuyu na borom.
Macha Allah.
Man nag mënewu ma wax, maa ngi jéggalu bu baax.
Jërëjëf sunu waajur wu tedd wi nga xamante ni soldaaru Baye Djily la, soldaaru Cheikh borom Touba, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Kon noo ngi lay ñaanal fan wu gudd loolu te ànd ak wér. Waaye ñu yaakaarloog sunu waajur wu tedd mu nekk ci soble si. Yaa booy, noo ngi lay nuyu.
Ko mooy bàjjanu daara ji.
Maa ngi leen delloo nuyoo bi.
Bàjjanu daara ji, ñoo ngi lay nuyu kon.
Maa ngi delloo nuyoo bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Di ñaan lii ngeen sumb di ko def, Yàlla na ci Sëriñ Tuubaa teg loxoom.
Amiin yaa rabbi.
Ñu dégg leen fu ñuy dégg ñu gën a kawe.
Amiin, amiin.
Ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi ñu boole ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Di sant rek nag.
Ndeysaan.
Di sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Xaadimal Mustafaa.
Macha Allah.
Yaakaaru jaam yi.
Alhamdulilah.
Di sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu wan yoon wi ba tax ñu ñeme.
Ndeysaan.
Ah, di sant Sëriñ Jili Mbàkke mi nga xam ne moo ñu defar, defar suñuy doom.
Ndeysaan.
Ndax fekk fu kenn ñemewul. Fekk fu ñu sànk woon.
Ndeysaan.
Nga jël leen delloo si leen. Teg li ci yoon wi, teg ci suñuy doom. Ah, kooku moom boo ko santul doo gor.
Ndeysaan.
Te tey lu ñu xam ci yoon Sëriñ Tuubaa tey moom la.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Ci barke maamam bu tedd bi tax muy def guddi gi. Yàlla na ci def ay ati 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 at ba ay doomam ak i sët ak sëtaatam di ko def.
Ndeysaan.
Ndax nag nun nu mel nag tey mooma ñun.
Ndeysaan.
Moo ñu def murit de, doon noonu ma riirandoo, waaye tey moom moo ñu def murit.
Kan moo leen def murit?
Sëñ Jili.
Kan mooy Baye Jili?
Baye Jili mooy Baye Jili Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz. Mu sëñ Afia, mu maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm.
Borom Daaru Salaam.
Maa la wax loolu, kooku mooy sëñ Jili Mbàkke.
Ah.
Kooku moo ñu defar, defar suñuy doom.
Moo tax nga ne xanaa lu waay def te ci biir bis bi dagan na.
Dagan na, loo def Yàlla dalay baal, kenn du la bindal bàkkaar.
Ah.
Waaw, kooku ku ko gis texe. Baye Jili ku ko gis texe.
Loolu yaa buy kéemaane
ak sëñ Tuubaa ma ngoo.
Ndeysaan.
Aduna dafay neex.
Jël ko, jël ko.
Ba mel ni dootul jeex.
Ndeysaan.
Sëñ Jili Mbàkke, yaa ñu dimbale.
Ndeysaan.
Yaa tax ñu mel ni Mbàkke, kenn du sëñ Jili.
Ndeysaan.
Sëñ Jili Mbàkke, defar nga ndaw ñee, dimbali mag ñee, Mbàkke kenn dootu sëñ Jili.
Ndeysaan.
Sëñ Jili Mbàkke.
Ndeysaan.
Yaa ñu dimbale, yaa tax ñu mel ni Mbàkke, kenn dootu sëñ Jili.
Ndeysaan.
Sëñ Jili Mbàkke donu na maamam, donu na maamam.
Ndeysaan.
Donu na maamam.
Ndeysaan, loolu.
Kooku mooy soxna ji. Xale yi nga gis ni si kër lépp sëñ Jilee ko def si ñoom.
Macha Allah.
Ndax ba mu fi ñëwagul amagul woon.
Macha Allah.
Man nag maay bàjjanu daara ji.
Ñëpp bàjjan la ñuy wax, sëñ bu mag bi sax bàjjan lay wax. Ma koy sant Yàlla nag, du sama jëmm ji, jëmmi Sëriñ Jili la.
Macha Allah.
Ndax moo ko def si ñun.
Ndeysaan.
Moo ko def si ñun.
Macha Allah.
Te ñii jigéen ñii ñoom ñëpp koo ci dégg tey jii mu yëkkati la xasida yoo dul teggi fenn. Te des na xale yu ndaw yu tuuti yi.
Macha Allah.
Kon balay sa ñoo ngi ciy ñaanal Yàlla na gudd fan te yàgg fi lool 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 lool.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na gudd fan te yàgg fi lool. Waaw, ñoo ngi ciy ñaanal daal, suñu xol dafa fees.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp, di ñaanal suñu yaay ji nga xam ne moo yor daara ji muy soxna Kumba Cuun. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Ndax moo xajoo xale yi nag. Fa la sëñ bi ubbi daara, moo xajoo xale yi, ku sa doom man tey jii këram nga ko man. Ñoo ngi ciy ñaanal soxna Kumba, yàlla na Yàlla wéral ay cëram.
Amiin yaa
Malade bi nekk ci yaramam mu wéradi, yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle. Te xam ni yaa Kumba bu fi yàggee suñu njariñ la. Ndax moom mooy Seex Béthio moom yaa Kumba. Moom sëñ Jili.
Moom sëñ Béthio de xanaa.
Moom mooy Seex Béthio moom sëñ Jili. Mooy togg dinu berndeel.
Sëñ Béthio nga wax.
Sëñ Seex Béthio moom sëñ Saaliw. Soxna Kumba Cuun mooy soxna.
Bàjjan, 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 defal nànk.
Li ma la wax du dañ.
Sëñ Béthio Cuun nga wax de sama mos.
Waaw, soxna Kumba Cuun nag mooy Seex Béthio moom sëñ Jili.
Lii moo waral sëñ Jili woote cant gi.
Maa la wax lii, ndax ñun moo ñu yàq, moo ñu berndeel, lu ñu kund mu wooñu, toggal ñu, yëkkati loo xale yi xasita, yàqañu nag. Fu mu dem yóbbuñu nag, lu mu xam wax ñu. Lu nu neex la ñuy def këram, dencul dërëm ndax ñun. Yaa Kumba, yal na Yàlla wéral ay cëram te Yàlla yàggal ko fi. Ñoo ngi ñaanal yal na Yàlla wéral ay cëram te yàggal ko fi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, daa mel ni cant gi ci waañ bi la digg dàqee nag, daa mel ni. Ndax daa mel ni lii jib fii ci waañ bi jibagut fenn nag de.
Waaw, sëñ bi lañu am.
Waaye noo ngi ñaan saabu Yàlla dafa leen tawféex.
Amiin yaa.
Maa ngi feggoog sama benn waajur ci sama ginnaaw, mu mel ni lu luy laal ay xeetu tamaate. Waaye yaa booy, noo ngi lay ziar, ndax dégg naa ci gaañ yi ñu ne Serigne Djily moo leen tee wëri ji nënd ki sabar. Yaa booy, ana loolu loon ci indi?
Xanaa di sant Yàlla rek. Di julli ci yonent bi. Di sant Serigne Touba bu baax a baax.
Macha Allah.
Moom mi ñu booleeg sëñ Jili. Ndax ñàkk a xam sëñ Jili moom wóorul. Benn ci man.
Ndeysaan.
Man nag damaa sant Yàlla ndax Yàlla damaa booleeg waa Daaru Salaam.
Macha Allah.
Man sama njaboot gépp sëñ Sidi alxuraan moo leen uuf, tudd leen.
Allahu akbar.
Ma jóge jàmm gën ñëw fii. Feggoowaat ak sëñ Jili.
Macha Allah.
Kon damay sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaye sëñ Jili, li ñu mën a wax ci moom mooy tey jii bu ñu doon wax ci moom tey bis bi dinañ jeexal bis bi. Ndax fii ku ne xam na fii ni mu mel. Malika Montagne ku ne xam na fu mu ni mu mel.
Ndeysaan.
Koo ne montagne laa dëkk sax mu ne ca wuyu ya.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Jili Mbàkke defar na gone yëpp.
Ndeysaan.
Ba kenn ku ci nekk ku doon def dara sax jombati ngaa def dara ngir jëmmi sëriñ Jili.
Ndeysaan.
Te li may wax leer na ñi fi dëkk. Suñu doom yi tey jii ak suñu rakk yi ak suñu càmmiñ yi suñu demee ba jomba def dara. Yàlla ak sëñ Jili Mbàkke.
Ndeysaan.
Kon balay sa dama koy ñaanal mu dund 100 at yu teg ñaar.
Amiin yaa Ndeysaan.
Ndax ñaan googu miin na ko. At yi sëriñ Saliou Mbàkke dundoon, yàlla na sëñ Sidi sëñ Jili Mbàkke dund at yu ko ëpp. Sëñ Saliou Mbàkke at yi mu dundoon, yàlla na sëñ Jili Mbàkke dund at yu ko ëpp.
Amiin amiin.
Sëñ Jili man dama koo jébbal sama bopp, jébbal ko sama njaboot, jébbal ko sama lépp. Sama ñetti bant yi ma am dama ko yóbbu ba ci ñoom. Kenn ki 14 at la am. Ki ci des 16 at, ki ci des 12 at.
Ndeysaan.
Dañoo sukk ci kanam sëñ Jili jébbalu ci moom.
Ndeysaan.
Jébbal leen ko àdduna ak àllaaxira, jébbal ko man mi sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Macha Allah.
Balay sa aw ma fayam.
Wallaay.
Dama koy ñaanal gudd fan rek ak wér.
Ndeysaan.
Lu mu mën ren yàlla na mën lu ko raw ba déwén.
Amiin amiin yaa rabbi.
Cant gii muy def ki mu koy cantal lu ko ndaw de.
Wér na.
Sëñ Afia dégg naa ci mag ñi ñu ne moom rek moo mas a jiite Sëriñ Touba. Sama xam-xam nag bariwul.
Ndeysaan.
Waaye loolu dégg naa ko sama nopp bi. Kon su demee ba ak sëtam di ko defal cant gu mel nii, dañuy ñaanal sëñ Jili Yàlla yàggal ko fi lool Mbàkke te wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na gudd fan. Yàlla na gudd fan, yàlla na dund 100 at yu teg ñaar ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke sëñ Afia Mbàkke mi maam.
Amiin amiin. Jërëjëf sunu waajuru tedd wi, dégg ngeen li mu wax ci Baye Djily, day mel ni loolu kaddu yëpp maase nañ ci. Waaye ñoo ngi leen di xamal ni ñoo ngi fii ci Kifne TV, Facebook bi ñoo ngi ci direct, àdduna sépp ñoo ngi seetaan lii direct. Ñoo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawféex, di ñaanal DG Moustapha Ngom, saa borom Yàlla defal ko tawféex. Képp koo xamante ni yaa ngi teewlu sunu site bi di Kifne TV, lépp lu xew ci cant gii di Baye Djily, incha allahu taala, moom sëñ Aziz, moom sëñ Afia, moom maam si Anta borom Daaru Salaam, saa borom Yàlla defal ko tawféex. Kon topp leen ñu ba tey incha allahu taala, ñu dégtal leen li xew ci programme fii ci Malika Montagne, ñuy wax Mbëbës. Sëñ Djily tàkkale na gone yeeg mbalit mi.
Waaw Baye Djili, sàkk leen tux meeg naan mi. Jërëjëf Baye Djili.
Bala Aysa ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Barke borom Touba.
Mel moom la.
Mbokk yi, ba tey li ñuy wax ci Baye Djili di koy firndeel, ñoo ngi toog ak tout tànk boo xamante ni ñu koy wax Soxna Ndeela. Ku ne xam na ni léegi yëkkati na lu am solo. Soxna Ndeela, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyuwaat bu baax. Di leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Ndeysaan.
Di leen wax jërëjëf.
Ndeysaan.
Si bis bi ngeen ñu teewal. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax.
Ndeysaan. Soxna Ndeela, dégg nañ ñu naan gone yi fi nekk yëpp Serigne Djili moo leen defar. Ana lan nga ñuy wax ci Serigne Djili?
Baye Djili Mbacke moom bu ñu leen ci wax lu ñu xeeb ko. Ndax maanaam ay tutànk lañ. Te tolluñ nii. Barki Maam Cheikh. Daara la yor. Tey jii suñu moroom daal mel nañ neneen, mais dañoo sant Sëñ Tuubaa. Man daal lu ma war a wax ci Sëñ Djili xaw ma ko, parce que dañoo defar. Barki borom Tuubaa.
Ndeysaan.
Ndax tey ñëwuñu suñu benn moroom.
Dëgg la.
Te xam nañ ci li ñu nekk ni mooy dëgg. Barki borom Tuubaa, xooluñu kenn, gisuñu kenn.
Ndeysaan.
Lu dul yoon bii mu ñu teg, te ñu xam ne lu yàgg-yàgg mooy dëgg.
Dëgg la.
Waaw, mooy mujj daal, dëgg mooy mujj. Sëñ Tuubaa képp mooy dëgg.
Ndeysaan.
Waaw, moom képp daal.
Jërëjëf soxna Nogay. Ku ne xam na ni jamono ji ngeen toll, àdduna soxla leen, seytaane soxla leen, lu ne soxla leen, waaye ngeen bàyyi itte yëpp dëgmal borom Tuubaa. Yëg-yëg googu ak rawatina ngeen di jàng xasida yi di tudd Yàlla, loolu gan yëg-yëg la ci yéen?
Naa bëgg rek, barki Maam Seex.
Ndeysaan.
Sant sëñ ji bu baax. Di sant borom Tuubaa mi ñu booleeg moom tamit.
Macha Allah.
Waaw, bëgg nañ lool.
Ndeysaan.
Ndax yombul, ndax bëgg na bëgg nañu, bëri na ñoo xam ne bëgg nañ ko daal te amuñu ko.
Ndeysaan.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa bu ñu boolee ci ñi nga xam ne moom moo ne mooy tànnal boppam gaayam yi, ñu koy jàngal xasida bi, Sëñ Tuubaa bu ñu si boolee daal, ñu sant bu baax.
Macha Allah.
Barki Maam Seex.
Macha Allah. Macha Allah. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon ba tey, Baye Djili, bu ñu déggee li fi mbokk yi wax, day mel ni fa Serigne Saliou Mbacke sunu jàmbaar ji tegoon tànkam, fa la Baye Djili teg tànkam, mu defar ndaw ñi. Ndax Serigne Saliou sunu jàmbaar ji, Serigne Saliou sunu yaakaar ji, Serigne Saliou sunu waajur wu tedd woowee wala sunu maam ju tedd joojee, moo ne woon jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom lu Serigne Touba doon def ci mag ñi, donte yow moo ko mu barkeeloo ko. Baye Djili foofu la teg tànkam, jël ndaw ñi di leen tarbiya, di leen xamal Yàlla, di leen jàngaloo xasiday borom Tuubaa yi. Kon Baye Djili gàcce ngalaama, noo ngi koy ñaanal saabu Yàlla defal ko tawfeex. Waaye teewul ba tey ñoo ngi seen ay jëwriñ yoo xamante ni mënuñoo ñàkk ñu bañ a wax ci bis bi, rawatina ci Baye Djili mi nga xamante ni Baye Afia mooy maamam. Te ko xam Baye Afia xam ko ci jàmbaar, xam ko ci tabe, xam ko ci jaamu Yàlla. Waaye léppam Baye Djili mu jël la ko, mu delluwaat ko jox ko Baye Afia. Waaye Sëñ Aziz mi nga xamante ni mooy waajuram wu tedd woo, moom it mu jëwul puso bi mu réer ci loxoom. Kon noo ngi ñaanal Baye Djili fanam gudd loolu, ndax kiñ ko duppee moo demee ni ne mel muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Loolu danañ toog ak jëwriñ joo xamante ni moom yaakaaram yëpp Cheikh Abdou Khadir la. Incha allahu taala, bu ngeen ñu toppee ci kattanu Yàlla, incha allahu taala, di ngeen gis lépp loo xamante ni xew na fii ci Touba Malika, fii ci ñuy woowee Mbëbës, incha allahu taala. Mbokk yi, bisimilah. Waaw, kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon ba tey, ñoo ngi fii ci waañ bi, jàkkaarloog suñu waajur ju tedd ñu koy wax Soxna Xadi. Yaa booy, ñoo ngi lay nuyu di la ziare.
Waa, di sant.
Bis bi noo ko dundee?
Waa, bis bi de moom, gis nga sëñ Jili moo ñu ko jaral. Man damay liggéeyi.
Ndeysaan.
Waaye ñemewu maa dem ngir bisu sëñ Jili Mbàkke bi rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que sëñ Fall bëgg sama doom Babacar, moom moo ko defaroon annonce bi.
Ndeysaan.
Annonce bi ngeen estati, sama doom moo ko def.
Ndeysaan.
Maa yaay sëñ Fall ak sëñ Abdou Karim. Bëgg sëñ Touba bam jeex tàkk.
Macha Allah.
Sëñ Touba rek moo ma ñor. Barke sëñ Fall.
Macha Allah.
Maa ngi liggéey croisement Kamil, mais bis bi rek moo tax xëyuma tey.
Ndeysaan.
Man lépp lu ma am sama àdduna rek, sëñ Touba moo ma ko jaral.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi.
Macha Allah.
Sëñ Jili moom nekk na ku baax, nekk na ku oyof, nekk na ku bëgg xale yi koñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, xale yi moom da leen a yaatal seen biir ba nga xamante ne dañ koo ñeme.
Ndeysaan.
Maanaam diisul daal.
Dëgg la.
Waaw, daanaam maanaam moo ma jaral lii yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga na waa toog sama kër.
Wér na.
Déedéet, du ma ko def.
Dëgg la.
Waaw, samay doom yi fu ñu wax yaay maa ngi dem kër sëñ Jili, mooy isbu yi.
Waaw.
Ñi waa daayira bi.
Ndeysaan.
Samay doom lañ.
Ndeysaan.
Fu ñu jógee ne maa ngi dem yaay kër sëñ Jili. Kon du yoon may liggéey bi ndax bisu sëñ Jili bi.
Wallaay ndeysaan, yell na.
Ñemewuma ko.
Moo tax it daa mel ni ñoo ngi la seen ci waañ bi, seen la ci mbana yi. Ana nan nga dundee mbana yi?
Waaw, mbana yi moom wax dëgg Yàlla fii dara manqué wu fi. Gisuma lu fi manqué.
Ndeysaan.
Maanaam lépp daal doy na, macha Allah.
Macha Allah.
Neexee Yàlla moom di ngeen añ ceeb yu normal. Ceeb yoo leen musul lekk.
Ah, kon de xanaa njuufeen yeeg fayeen yi tey dinañ kontaan.
Waaw, tey moom dinañ bëgg, macha Allah.
Ndeysaan, ndax gis naa fi xeetu repas bu nekk. Ngeen taal ko fas yéene maanaam bernde jaam yi. La Serigne Saliou, Serigne Béthio waxoon ne cant ku rëy du ko def, ku nay du ko def, ku xañaan du ko def. Nan ngeen waajalee xeetu bernde yi?
Xeetu bernde, ah, en tout cas daal moom mbaxalu puuj paaj ni ko Cheikh Béthio doon waxee.
Moom mbaxal.
Am na fi. Ceeb yi tamit macha Allah, am petit pois, yëpp mi ngi fi. Macha Allah, bernde yi moom ni ma la ko waxee dara manqué wu fi.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sunu yaay booy bu tedd bi, yaa Xadi, jërëjëf, am nañ mbégte mu yaatu ci kaddu gi. Kon bu ngeen ñu toppee rek, ñoo ngi feggoog jiwriñ joo xamante ni moom it ñoo ngi ko seen ci wàllum nokkos yi. Daa mel ni lii waa jëwriñ, ana looy def nii?
Man de maa ngi nii ci nokkos bi.
Lii moom lu mu doon?
Lii de nokkos bi la moom, lépp daal luy xeetu kaane comme poivron, oignon, kaane suufiyaa, xeet yooyu yëpp daal.
Fan la war a jëm?
Lii de ci cin li la war a dem.
Nar naa saf.
Ah waa, nar naa saf moom, ma ne ko nar naa saf de.
Ana nan nga dundee cant gi nga xamante ni Baye Jili Mbàkke woote na ko, moom Serigne Afia, moom Baye Aziz?
Waa, cant gi de xanaa ñu dund ko ak mbégte rek ak bànneex. Ndax sëñ Jili moom daa nekk kenn koo xam ni maanaam dañ naan bu amutoon ci gox bi mu ñaaw.
Ndeysaan.
Ndax amoon nay jamono fii moom meloon na melukaan woo xam ni moom jéggi woon na dayo.
Ndeysaan.
Waaye nag moom tey jii ndaw ñëpp sëñ Touba képp la ñuy xeeñ.
Macha Allah.
Sëñ Touba, liggéey sëñ Touba képp moo leen ñor, te loolu lépp grâce à sëñ Jili Mbàkke.
Macha Allah.
Man moom wóllëre bi ma booleeg moom, maanaam sama sëriñ sëñ Moustapha dakaa yar.
Wallaay ndeysaan.
Wóllëre googu nag moom laa bokk ak moom, moom tamit mu doyloo ma si maanaam saa su ne. Même gan sax bu koy am sax maanaam du ci wóoluwu ci kenn lu dul la ñuy lekk, lu dul sama loxo bii.
Macha Allah.
Kooku nag wóllëre gañu sëñ bi boole loolu noonu moom moo tax.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk nit ku baax, nit ku yaatu. Ñu koy ñaanal daal maanaam bis bii moom. Ñu dund ba maanaam waxuma tuma sax mu xaj fii, maanaam ñu koy yóbbu Grand Théâtre wala ñu koy yóbbu feneen, ñu koy yóbbu CICES. Loolu daal lañ koy ñaanal. Waaw, ñu dem ba bis bi daal du xajati fii, ñu jëm Grand Théâtre mbaa ñu jëm CICES. Loolu daal lañ koy ñaan ci barke maamam, barke sëñ Afia. Te xam naa ni moom suñ borom dina ko ko defal. Di sant nag di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, muy soxna yi ne ci waañ beeg mboolem kullu rek, ku lim juum, ñëpp ñu ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci depuis bis ba, waajtaay beeg lépp boobu ba tey kenn toogul, ñoom ñëpp ku ne ak noo mën a jàppee yaa ngi ciy jàpp. Ñuy ñaan suñ borom mu yokk seen xéwal, Yokk seeni wërsëg.
Amiin. Amiin.
Képp ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko suñ borom saafara.
Amiin.
Ñi nga xam ne fekke woon nañ ko te suñ borom dogal ñu wute ko, Yàlla na leen suñ borom xare ci àjjanay firdawsi.
Amiin yaa rabbi.
Mun nañ cee lim ku mel ne asu nga xam ni moo nekkoon soxnaay borom kër gi.
Macha Allah.
Waaw, ñi koy ñaanal suñ borom, Yàlla na ko suñ borom xare ci àjjana yi gën a kawe.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñi fi desit, suñ borom wëral ñu, kàttanal ñu ba ñu mun leen di ñaanal saa su ne.
Amiin yaa
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan tamit maanaam seen Kifne TV, maanaam di wax ni ca kaw ca kanam daal ci lu baax.
Amiin.
Yàlla na leen sëñ Saaliw wallu.
Amiin.
Waaw, Yàlla na leen sëñ Saaliw wallu.
Amiin.
Waaw, sëñ Saaliw Yàlla na leen wallu. Kalaame nañ leen ak sëñ Saaliw daal.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye jëwriñ. Kalaame na noog sëñ Saliou mi nga xamante ni mooy sunu jàmbaar ji, Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ki nga ñu kalaameel dal na sunu xel, sunu xol sedd na. Waaye moom it dañoo ñëw kër Cheikh Abdou Khadir, màggal Cheikh Abdou Khadir, ñëw kër sëñ Moustapha, mu dalal ñu mboolem seen personnel Kifne TV, jox nu néeg bu baax. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawfiq. Yow télé bi sa télé la, Kifne TV sa Kifne la. Kon boo ñu tegaate ci loxo Serigne Saliou, sunu xel dana gën a dal, sunu xel, sunu xol yi dana sedd. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawfiq. Kon mbokk yi, ba tey ngeen topp ñu rek ci bis bi nga xamante ni Baye Djily Mbacke moo ngi koy amal fii ci Malika. Baye Djily mi nga xamante ni moom la mu waxoon ci Serigne Saliou Mbacke, te borom Tuubaa wax ko ci xasida yi, muy kitaabati faaxo suyuuxu tarbiya wa kulla xayri wa suyuuxu tarxiya. Borom Tuubaa mbindam mi ku ko ci wuutu ku ne teg nga sa tànk fa borom Tuubaa tegoon tànkam. Kon Baye Djily foofu la teg tànkam di tarbiya gone yi ñuy jàng xasida. Gone gu ndaw gu ci yëkkati xasida, sa xol dana sedd, te incha Allahu taala lépp dana leer, ndax yemuñ ci wax kese, dañuy boole wax ak jëf. Te Baye Djily luñ koy waxal rek daa fekk mu dund ko, ndax nekkul koo xamante dañ koy dóoral. Ndax Baye Djily bu ko neexoon mu dem ba Almadi ut fa kër bu baax, di dawal ci oto yu baax, waaye defu ko. Daa ñëw fii ci àll bi nga xamante ni lu ne xew na fi, lu ne xew na fi. Ku dégg mbëbës xam ni kat fii li fi xew kéemtaan la. Waaye Baye Djily Mbacke dugg fi, jël gone yi di leen récupérer, di leen xamal ak Yàlla, di leen tàkkaleeg lépp loo xamante ni ak monte la. Baye Djily hakasa. Kon danañ jël ci gone yi incha Allahu taala ñenn ñu biral ci xasida yi nga xam ne Baye Djily liggéeyam Serigne Saliou tegoon tànkam, foofu la Baye Jili teg tànkam. Bu ngeen ñu toppee incha allahu taala, barke borom Tuba. Mbokk yi, ñoo ngi taxaw ak ñi nga xamante ni ay jëwriñ lañ ci daara ji, muy daayira Baye Jili di Ismul Xaddiim. Ñu feggoog soxna Yaasin. Soxna Yaasin, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di am mbégte bu baax ak contentement bu baax ci bisu tay jii.
Ndeysaan. Soxna Yaasin, seen digganteeg Baye Jili ana lum doon?
Ah, loolu moom boo ma ci laajee dama ciy sawar lool. Parce que bëri na loo xamante si ni ba mu fi dikkul amu fi woon. Comme lu ko sama yaay di waxee à chaque fois rek. Sëñ Jili dafa defar suñuy doom, defar suñu gox, defar suñu dëkk. Ñun daal sëñ Jili mënu amuñu fayam. Defar nañu képp kuy ndaw. Defar na la. Baa ngay mag defar na la. Sëñ Jili daal ca kaw ca kanam rek. Parce que ñi nekk fii nii ñëpp, ñii ñëpp ay jàngkat xasida lañ. Ku gën a tuuti mun na laa taril xasida Sëriñ Bambey. Ñun daal ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Jili daal amuñu fayam, ca kaw ca kanam rek.
Soxna Yaasin, da nga ne yéen ñii ñëpp taxaw ay jànkatu xasida ngeen, te it ku ci gën a ndaw it boo ko dékkee suñu micro mu jàngal ñu xasida. Ana nan ngeen dundee xasida yi ak borom Tuubaa li mu wax ci xasida yi? Ana nan ngeen dundee xasida yi?
Loolu moom boo ma ci laajee dama ci sawar a tontu. Parce que xasida yi mokkal ka rek taw féex la.
Macha allah.
Sàkkamtumaak nga koy déglu rek taw féex la. Te sëñ Jili ba mu fi ñëwee ba tey képp koy soxna baa nga nekk góor yàlla di nga mokkal xasida lu mu tuut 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 di nga ko mokkal. Te ñun daal amuñu fay sëñ Jili daal.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm ju sax dak. Membre yaa ngi ne ñi ñëpp tout tànk yi ñëpp ay jàngkat xasida lañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Waaw, ba ñu di buñ déggee kàddu yi soxna maam Yaasin nga wax ci xasida yi lu am solo, ndax buñ taxawoo foofu rek, ndax pàcc bu ci nekk dana am ñu fa féete, waaye buñ dikkee ci yéen ci xasida yi ak borom Tuubaa li mu wax ci xasida yi, Baye Jili yitteem yëpp mu def ko ci xasida yi, ndaw yi nga xayte ni xiirtal nañ ci xasida yi, ana lan nga leen di soññ ci xasida yi?
Ah, li ma leen di soññe leen kosal rek, ñu gën koo jàppaat rek. Parce que xasida yi kenn xamul lu mu doon. Xasida yi sëñ Bamba yi kenn xamul lu mu doon.
Ndeysaan.
Nañ ko gën a jàppaat rek.
Macha allah.
Gën koo jox yittey rek.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf. Kon waa soxna Jaara, ana lan nga ñuy dolli ci kàddu yi soxna Yaasin yi ci Baye Jili mi nga xamante ni tarbiya na ndaw yi, waaye ndaw yëpp ñu dëgmal xasida yi, ndax borom Tuubaa kat léppam xasida yi la, ana lan nga ciy indi?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm, te di sàkku seen ñaan. Leen comme ni ñu ko defee rek, sëñ Jili daal jël ndaw yi, jël leen def comme Serigne Saliou li mu ko waxoon, jox sama ndaw yi, ma def ko li mag yi daan ne ci ñoom, mu xetal ñu, jël ñu, xiir ñu si xasida yi, rawatina ñuy taalibe Serigne Touba di ko liggéeyal. Tey am mënoon na nekk si leneen, waaye Serigne yàlla ak Serigne Jili tey mu jël ñu ñun ñëpp xiir ñu si yoon bi, wan ñu luy dëggal, wéral, jubal. Kon nañ koy gën a santaat rek, di wax, di ko rafetluwaal, di ko ñaanal mu yàgg fi, mu dund daal doyut si barke Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi. Baye Jili loo dund doyul ci barke Serigne Touba. Kon mbokk yi, lii leen doon indil ci waañ bi, incha allahu taala ci kanam tuuti waxtu njuufee ni bu jotee dañ leen indilaat ni sunu waajur wi yaay Yaasin li mu def ci wàccaayu ceeb yu am solo, nga xamante ni togg na ceeb yu doy te neex loolu te du ci am xàjj ak seen. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, incha allahu taala ci kanam tuuti dañ leen dëgmal bernde yi nga xamante ni moo war a am fii ci kër Baye Jili, barke borom Touba. Kon mbokk yi, bu ngeen ñu toppee ci kàttanu yàlla. Touba. Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxe woon booba tey, ñoo ngi waat fii toog ak ay bokki Baye Jili, ñu toog ak kenn ci ñoom. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare.
Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo, di delloo ziyaar bu baax a baax a baax.
Bu nu bëggoon xam ki ñu toogal kim doon, ana lan nga nuy wax?
Sëriñ Saliou Mbacke laa tudd.
Serigne Cheikh naa Serigne Cheikh Penda moom Mamour Diarra.
Ndeysaan. Serigne Saliou, noo ngi lay nuyu tey am mbégte bu baax. Tey ji ñu nekk ci cantu Baye Djily moom Serigne Afia moom Serigne Aziz. Ana lan nga nuy wax ci bis bi ak kan mooy Baye Djily?
Waaw, loolu de xam naa ni ma ko waxee léegi rek. Di sant Yàlla ci jagle gi ñu jagleel bañ bokk ci bis bi. Teewe gi ñu ko teewe, ndax ni ma ko waxee léegi rek, Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko, ku la ci woo rek daf laa defal tawféex.
Ndeysaan.
Ba tax na fekke ko day am solo ci ñun lool. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci boole gi ñu ci boole. Njëkk lépp di ñëw comme ni nga ko waxee. Xëy na sëñ Jili moom duñ ko mën a xam sax, ndax lam ñu féetee ci ak mag daa bari lool. Sunu mag la, sunu kilifa la.
Ndeysaan.
Waaye nag dafa tolloog ne nit moom saa bu wootee ay mbokkam a war a jiitu.
Wér na.
Rawati nag mu woote loo xam ne ñoo ko bokk. Ndax li mu woote kenn ku mu doon ci ñun ñi war na la. Muy sant Sëñ Tuubaa. Buñ ko wootee ñun ñu ñëw teewle ko, jàppale ko, loolu rek moo ñu war. Waaw, ñoo ngi koy sant la Sëñ Tuubaa daal.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Saliou, ñoo ngi santale Serigne Touba Baye Djily mi nga xamante ni mooy soldaaru Bamba. Bis bi mu woote ko, waaye di ci jëloo njukkal kenn ci moom di maamam muy Baye Afia, di waajur ci Serigne Baye Aziz. Waaye tey si tey nga xewle gis say bokk, loolu rëy la. Seen nañ fi sëñ Seexuna, sëñ Fallu ak mbokk yu tedd yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir jotaay bi. Jombut lu bari dana gën a leeraat ci bu ñu yeggee ci cérémonie bi. Waaye ana lan nga nuy wax ci bis bi nga xamante ni wax nga ko, fekke ko rek ak cant la, waaye gan yëg-yëg ak dollil nga ñuy indil ci dëgg-dëgg bis bi?
Waaw, moom xam naa de mooy ni ma ko waxee léegi rek. Ndax dañoo wax léegi ne sëriñ bi ba muy ñëw fii, am na ay ndaw yu fi nekk yu doyoon waar. Mu ñëw nekk fi di leen jubbanti. Te ñam ci mën a jubbanti. Ma ne leen loolu day doon loo xamante ni bii du sëriñ Jiili moo koy sàkkul boppam. Waaye sëriñ Tuubaa moo am ay kenoom yoo xam ne ku nekk am na fu mu la teg, ngay jubbanti ña war a jubbantiku.
Macha Allah.
Ndax nit ñi itam, ñun ndaw ñi lu ñu jubadi jubadi, am na ci nit ñi ñoo xam ne sunu borom moo waxoon ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan.
Wallaay ndeysaan.
Lu seytaane bëri ay pexe bëri ay pexe, dana leen fi bàyyi. Kon kennuy Sëriñ Tuubaa yi fu ñu mën a nekk, ñañ fay fekk ña ca war a jub rek mooy ñooñu sëriñ bi tànnal boppam.
Macha Allah.
Kon loolu itam dañ ciy sant sëriñ bi, ndax man bu ma demoon ci barab nekk fa di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sëñ Jili laa ko defal. Ndax bu ñëwee ne ko sëñ Saaliw kat sa rakk la, ma ngay barab sàngam, ma ngay def nangam ak nangam, loolu moom ab sag la ci moom. Ndax la ko doon metti mooy mu fekk ñu nekk ci lu ñu war a nekk. Kon ñu nit noonu rek lañ koy sant ci nekkal gi ñu nekkal fii.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan ci bis bi li nga xam ne mooy jubluwaay ba, mooy lam ci jublu, muy liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ñun ñëpp war nañu. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, ku ci tëju woon ci sa néeg sax da ngaa war a sant.
Macha Allah.
Waxuma laa nag bi mu wootee ne nañ leen ñëw santale ko. Kon moom dañuy ñaan ci barki Borom Tuubaa, li mu ci sàkku, mu amee ci lu kawe njortam.
Macha Allah.
Te am nañ ci yaakaar. Ndax Sëñ Tuubaa dafa gore. Loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko.
Ndeysaan.
Ba tax na jommante naag nit di ko xëyal te du la fay.
Dëgg la.
Waaye nag saa boo ko liggéeyee, saa boo ko lebalee, bu la fayee nga rus.
Macha Allah.
Kon nag Yàlla na sëriñ bi fay ko.
Amiin.
Te fayaale ñu ñun ñëpp.
Amiin.
Barki Borom Tuubaa.
Amiin. Jërëjëf Serigne Saliou, wax nga lu am solo. Borom Touba daa gore. Waaye bu ñu déggee ci mbokk yi nga xam ne boobu ba tey ñoo ngi leen di dékk sunu micro, ànd koog sunu site bi di Kifne TV, ñuy siyaare mboolem seen ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci Facebook direct fu mu toll nii, ñoo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfeex. Mu mel ni Serigne Saliou dañoo dégg ci mbokk yi, daa mel jund nga ko ci kàddu léegi, ndax kat buñ ne nit baax na dañ naan ndax bokk yaa ko wax. Te Baye Djily li tax mu yaatal liggéey bii ngir àdduna sépp mën a jëriñu ci borom Touba.
Ndax wax nga ko si biir wax ba mu fiy ñëw fii lëndëmoon na kiris, waaye tey si tey Baye Djily ci tawféexam suñu borom dimbali na ko ba muy wommat ay tuutànk di leen jëme ci Yàlla. Waaye buñ tuddee ki nga xam ne moom lañ la duppee muy Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba doon def ci mag ñi, donte yee moo ko ma barkeeloo ko. Bu nu saytoo loolu kàddu yu ñu dégg yépp loolu la ñuy yëgaat ci Baye Djily. Waaye day méngoo kon bayit bi nga xam ne moom lañ lay bëgg a jox muy lil Moustapha nawaytu may jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. An lan nga ñuy dikkal ci loolee Serigne Saliou?
Waaw, loolu moom sëriñ bi wax naa ko léegi. Mooy tànneef gi nga xam ne sunu borom moo ko tànnal njabootu sëriñ bi. Moo ko tànnal sëriñ bi sax njëkk. Ndax sëriñ bi wax naa ko fii léegi, nee naa leen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon ci li gën a rafet ci li Yàlla bind. Ba mu ko tegee ci la Sëriñ Tuubaa tànn ci la gën a rafet ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn.
Macha Allah.
Ba tax na ay sëtam war nañoo mën a yor melokaan wala jikko yu yiw yoo xamante ni bii ku leen seen sax te eggoo ci ñoom bëgg leen. Rawati bi nga xamee ne sëriñ bi moo dàqa ñaan sunu borom ñëpp. Ñaanoon ko Yàlla, waxoon ne ko zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajidu. Ni ma ko waxee léegi rek, sëriñ bi moom sunu borom mooy ki nga xam ne dafa màgg yor yëfam. Li mu yore ñun ñoo ko moom, waaye dafa am nuñ koy ñaane, te noonu ñu koy ñaane sëriñ bi gën ñu koo xam. Ba tax na bu ñaanee ñaan gu mel noonu rek faaw mu def jeexital ci biir njaboot gi nga xam ne ñoom la ko sunu borom dénk ñuy ay sëtam. Ndax mën a ñaan moo waraloon muy wax ne yaa rabbi in a'taytani fa sukuru wa in mana'ta faridan wa sabru.
Macha Allah.
Wax ne sunu borom boo ma joxee ma sant, boo ma xañee boo ma xañee ma sant, boo ma joxee ma sant te gërëm, boo ma xañee ma sant te muñ.
Macha Allah.
Kon kooku moo dàq ñaan ñëpp. Ba tax na ca xam fa muy jaar boromam tax na ñaanam googu ak lii nga wax nii ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu, dafay fekk ni nit lu muy dund ba jóg fa mu ko doon dunde làqu ci bëti ñooña, ña ko fa wuutu ñooy yeggale liggéey booba.
Macha Allah.
Te ñooñu ko wuutu noonu mooy sëtaatam yii dañ caa dañu da caa am ñu ci am cër ñu Sëriñ Jiili mi, ndax jamono ji jaxasoo na jaxasoo goo xam ne mënoon naa toog feneen di def leneen. Bari na ñoo xamante ne bii ña nga toog feneen di def leneen loo xam ne bu leen Sëriñ Tuubaa fekkoon danañ defaraat seenu toogaay. Kon bu ñëwee fii di liggéey Sëriñ Tuubaa di gindi gone yi, loolu ak sant Yàlla la ci ñun. Mooy maanaam yeesal gi sëriñ bi doon yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo law ba ci biir njaboot gi ko sunu borom sedde, ñoo koy yeesalal sunna si yonent bi ba tey, di ko defaral ci li nga xam ne ñi ko fi fekkut te bëgg ko war nañ ko mën a am. Njabootam googu ñoo leen koy defal, ñooy liggéeyal sëriñ bi ci ñoom. Loolu la ñu bëgg a wax.
Macha Allah. Ok, jërëjëf Serigne Saliou. Mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yu am solo yi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké dëgtal nañu ko ci Baye Djily, rawatina ci sëriñ bi may yi ko suñu borom may, waaye sëtam yu tedd yi it nag fi mu leen teg ak lim leen ñaanal. Waaye ku ñëw fii gis leen seen toogaay wi xam ni fa leen borom Tuubaa teg tegu nañ fa. Waaye Baye Djily mi nga xamante ni moo woote bis bi it tegu na fa, moo waral mu xew la ay bokkam bàyyi ay itteem, bàyyi seeni itte yépp teew ngir jëmmal ko. Kon noo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ko ci tawféex. Ndax léegi dama dégg Baye Ibra Kan mu ne moom day gannaaw ba mu ñëwee fii ci Malika genn yëg la am, muy fas yéene sant maam ñu tedd ja muy Baye Afia ngir lim ko jëfal. Ndax borom bi mooy tànn te mu tànn ko boole ko ci askan bu baax, muy njabootu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, moom mi nga xamante ni képp ku ne taalibe borom Daaru Salaam nga, li war ci yow mooy fulla ak jom ak it gëm Sëñ Tuubaa. Ndax nee nañ maam Cheikh Anta borom Tuubaa woolu na mag ñi, kenn ku ci nekk muy ana nan ngeen fanaanee, kenn ku ci nekk wax lim fanaanee. Maam Cheikh Anta borom Tuubaa ba nga ko wooloo ne ko ana noo fanaanee Cheikh Anta, mag ñi ko nette nee na Keroog maam Cheikh dana Mbàkke ut naa gàtt gu baax, def ci cere ndawal gu baax, sant ci bu baax, te naan jërëjëfe borom Tuubaa. Borom Tuubaa ne ko xàkka saa Cheikh kenn dabu la ci. Kon maam Cheikh Anta pas-pasam gi ma amoon ci borom Tuubaa moo jur maam sët yu mel nii ni mel. Kon ñoo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfeex, defal leen saxaadatu daare ni. Ñoo ngi am mbégte bu baax ci teew nag ci jotaay bi ànd ko Baye Djily. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon fii seen site internet bii di Kifne TV, di ki fi ne muy Yonent bi alayhi salaam, di ñaanal DG Moustapha Ngom, mboolem seen ñi nga xam tam ñoo ngi ñuy topp suñu page Facebook, ñoo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfeex, barke borom Touba. Serigne Saliou Der Touba Italie moom ñuy xamal ni moo ngi topp jotaay bi, ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex. Soxna su koy baar Touba Italie moom ñuy xamal ni moo ngi topp jotaay bi. Sunu waajur wu tedd woowee it yaa sooda moom ñu xamal ne moo ngi topp jotaay bi ca Touba Amérique. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex. Bis bi daal ni lañ ko fas yéene àndee, bu leen toxal seen mbir, zappé leen ko, jàpp ko fii nga xamante ni mooy Kifne TV ak sunu page Facebook. Lu xew fii ci Touba Malika ci kër Baye Djily, incha allahu taala des nañ ko dëgtal dëgtal gu wér ci kàttanu Yàlla ak mbaaxum sëriñ bi. Topp leen nu rek, incha allahu taala, lu fi xew des nañ ko dëgtal ci kàttanu Yàlla, barki borom Touba. Noo ngi sant mboolem seen bokki bopp bi nga xamante ni ñoo ngi fii ci biir jotaay bi, dam mbégte bu baax Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum. Boo fi yàggoon moom faaw ñu defal ñu émission moom maam Cheikh Anta. Ñaa ngi fi wala jërëjëf Baye Ndongo ci njàng mu am solo boobu, ci xasida gu am tawféex googu nga yëkkati muy mooy bu naafiwu, waaye ca njeexantal ba Yàlla saa borom defal ñu tawféex, barki borom Tuubaa. Kon mbokk yi, coow li yépp ki ko waral mooy jëmm ji toog, muy Baye Djily Mbacké moom Serigne Afia moom Serigne Abdou Aziz. Tey moo woote bis bi fii ci Malika. Ñu ànd ak sunu personnel Kifne TV di sant mboolem seen ñi nga xam ñoo ngi ñuy topp ci direct bi Facebook, ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Baye Djily la ñuy jox suñuy kaddu mu xamal ñu cëslaayu liggéey bi nga xamante ni woote na ko, muy cant gi nga xamante ni woote na ko fii ci Touba Malika. Waaye ñu gën a miin Baye Djily soldaaru Bamba. Baye Djily, ñoo ngi lay nuyu te di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Baye Djily, ana lan nga nuy wax ci solos bis bi nga xamante ni woote nga ko?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasul, sant maam Afiya ñi nga xam ne tey ñooñu boole ci tarixatil muridiya ginnaaw bu Yàlla jàllee. Waaye di am mbégte mag ci li ñu fi dajale muy sant. Te sant yi day lu mënta ñàkk ci jaam, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yebal ci jaam ñi, nekk boo demee loo wax maa ko wax, loo tere it maa ko tere. Ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sante. Kon sant lu fi yàgg la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, ku ne xam ne ne am na ay jëwriñ ci kaw suuf. Ki ñu jàpp ne moo ci jiitu muy Seexul Xadim.
Macha Allah.
Bañ ne ba tuddee boppam Xaadimu Rasul, man maay mbindaanum yonente bi.
Ndeysaan.
Moo tax moom ci boppam yonente bi takkal ko garaat bu mu takkalul kenn. Ba tax na Sëñ Tuubaa ci boppam di sant moom it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ci defal gi mu ko defal. Moo tax ci muy wax ci mawaahi bu naan loxo sukóori bilaa kufóori wax wa nasiru minu fidaay.
Wallaay.
Kon sant moom day lu mënta ñàkk ci jaam. Te Yàlla nee na ku ko defut da nga maa weddi man subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Kon nag loolu mooy ci sidaayu bis bi. Li ñuy ñàkk-ñàkk solo di ay taalibe Seexul Xadim, jaare ko ci Sëriñ Afiya rakkam, lim ñu defal xam nañ ko. Looloo waral tey bis bi ñu tant woo mbokk taalibe yi ak am di jàmm yi, ne ñu sant lañu Yàlla, Waaye sant lañu Serigne Touba. Waaye sant lañu Serigne Afia.
Ndeysaan.
Loolu moo waral bis bi tey.
Ndeysaan.
Bis bi nag weesul ñaar yi. Jàng alxuraan. Jàng xasiida.
Macha allah.
Daje. Yërmaande Yàlla wàcc ci sunu kaw. Ndax ku ne xam ne fu mbooloo moo xam ne ñëpp ay jullit daje la, yërmande Yàlla dafay wàcc, te moom la ñuy tudde jamaatu rahmaan. Moo tax boo gisee sax lislaam ci boppam woote ñuy julli àjjuma ak di ne ku ko ne de leen santaane ñuy dem ci jàkka ya, bëgg nit ñi daje di saafonte ngir mën a fàttaliku seen borom te di ko sant. Loolu waral taxal lislaam def ay jàkka ak i jumaa ngir ñuy daje. Kon moo waral ñu nit ñu tànt, ndax jamono day dox ngir nit ñi jóge fenn fu ne, muy wëllëre, muy soppe, muy taalibe, kenn ku ne ñëw ànd ak ñun ci bis bi ngir jëmi sëñ Touba, ngir sant lañu ko. Sëñ Touba it waxoon na ne ak cant moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Moo waral mu woote moom ci boppam màggalu Touba, wax ne kaay leen santale ma Yàlla. Ñu ne ko nuñ lay santal Yàlla, mu ne ci jaamu Yàlla waaye ak bernde. Kon loola ba tey ca la murid nekk rek, fu waaye fu murid nekk te man ko ca nga nekk rek, moo waral lii. Lii nag li sëriñ bi déglee it ca lañ nekk ba tey. Jëfe ndigal moytandiku ko tere, Tey jéggale, tey jëlale, tey jaamu Yàlla, nangoo liggéey.
Macha allah.
Loolu bokk na ci sëriñ bi santaane fu ab murid mën a nekk nag. Looloo tax comme nekk gi ñu nekk fii ci Ndakaaru, ci Kër Massar ak ci Malika, loolu bokk ci sunu yitte. Mooy
Waaw Baye Djily, loolu wér na. Nekk nga nekk fii ci Touba Kër Massar, rawatina Malika. Tey si tey ku ne xam na ni Baye Djily bu ko neexoon mu dem Almadi dëkk fa, waaye Baye Djily ñin dékk suñu micro ñëpp lan wax mooy Baye Djily defar na sunuy doom. Baye Djily ana lan mooy taxawaayam fii ci Touba Malika gii mu nekk ak itteem ak yi nga xayte ni Baye Djily ci lay dox, ndax dégg nañ ni Baye Djily yor na daara ak jëmi daara jooju noonu nan lay doxee ak ki nga xamante ni yor na doomam te ko mu bëgg ko jox Baye Djily, nan lay def?
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba. Dégg nañ lool ci li nga ñu laaj. Ndax léeg-léeg ab politicien ñëw fi, su ma nekk luy sa programme, su njëkkee ci daara yi wala ci njàngum xale yi rek, dinaa ko ne yow bokk nga ci ñi may àndal.
Wér na.
Waaye su waxee programme ba noppi te tudd daara, tudd jàkka, tudd jumaay rek, man daanaka mën nañoo bañ a déggoo ci.
Dëgg la.
Waaye nag du tey ñu dalal ko lañu war ci moom, ñu wax ñu def ko. Waaye nag daara moom ñun yàgg nañ ci. Ndax koo xam ne sa maam imaam la woon, te ku xam imaam moom xam ne duñ ko fal ku jàngut.
Déedéet.
Rawatina koo xam ne sëñ Tuubaa moo la jël tànn ne la yaay sama imaam, yaay sama naayib. Muy sëriñ Afiya sunu maam. Sëriñ Afiya doomi Maam Mor Anta Sali la.
Macha allah.
Baayam moo ko dalal baa jox ko magam Maam Mor Jaara, mu jàngal ko alxuraan ba mu sori ci lool.
Macha allah.
Lenn ci njàngum xam-xamam it sëñ Mbàkke Buso jàngal na ko ci. Kon kooku sëriñ bi doyloo woon na ko. Jëloon ko tamit moom it indi ko njaareem. Def ko li ñuy wax bras droit, nga xam ne sëriñ bi daawut faral di laaj yu bari, waaye moom ñaare lu mu daan laaj sëriñ Afiya la ci daan diisool.
Ndeysaan.
Waaye nag day dëppoog lu ko sëriñ Afiya tontu rek, fekk na moom la ko Yàlla digal. Su ko mag ñi masaan wax lu ko waral, mag ñi sax ak seeni teggin rek, waaye dañ ko daan xalaat. Sëriñ bi woo dajal leen ne leen su ngeen gisee may laaj Afiya, dama bëgg ngeen xam ne kenn ku ci ne am nga ndey wala nga am baay wala nga am ay rakk, am ngay mbokk, dangaa war di diisoo ak ñoom. Loolu rek laa ci jublu. Moo taxoon wax nañ ne sëriñ bi it moom la mujj a waxal ci ak dundam. Lam wax sëñ Seex Fatak Jóob nijaay sëriñ af sëñ Murtala, dana ko sëñ Seex mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal leen Afiya ne jiite jàkk yeeg jumaa yi ba gàmmu ga. Kon wax nañ ne loolu la sëriñ bu mag bi mujj a wax. Loolu mooy sunu cëslaay ba jamono ji ñu toll.
Naka jekkit ci daara lañ nekk. Ndax ku ñu xam-xam ñu ci njàngalem alxuraan.
Macha Allah.
Yor nañ daara Touba. Ña nga cay nab nabi. Ay xale yu ndaw fa nekk, xale yi 5 ans, xale yi 7 ans ba 8 ans, gën ngaa bari 10 ans, 10 at ñoo fa nekk. Daara ji it wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am ay résultats, ndax ña ngay góorgóorlu seen kem kàttan, ña fa nekk it ay jàmbaar lañ. Ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant. Ci loolu daal ci la nekk. Lu ko jiitu tàmbale woon nañ ko fii, ndax ku xam fii xam ne daara jaa ngi woon fii ci ginnaaw tali bi. Bari na ay xale yu góor yooyu gis fii ñoo xam ne fa lañ fere iji. Bu dee xasida it ñu baree bari fa lañ ko mokkale.
Wallaay ndeysaan.
Bari na lool. Fii koo gis mu sëgg fi, ci daara jooju la jaar. Ku fi yenu carton wala mu yenu saako rek, xamal ne jaar na ci daara jooju.
Wallaay loolu day mel ni sëriñ bi ba ñu tàbbee léegi ci sunu waajur yi, kenn ku ci nekk wax nañ ni ni mel, ndax wax naa ko ci biir wax ne sëriñ Jiili du ku nuy waxal loo xayte ni amut ci moom. Lépp lu nuy wax ci moom, incha allahu taala, ku ñu topp da nga ko gis-gis gu wér, te daa nga gis confirmation. Fi ni waxee rek ci la ab soxna du yëkkati lu am solo. Kon nga xamante ni li Baye Jili di wax, li jiitu fekk na nu waxal ko ko ci ginnaawam ba noppi. Waaye Baye Jili, nga wax lu am solo, waaye dangaa tudd kenn koo xayte ni wax nga imaamam, te muy Sëñ Afiya, te ñu bëri umpale Baye Afiya. Sëñ Afiya mooy kan? Ndax tudd nga ba tudd Momar Anta Sali. Sëñ Afiya lan la ci Momar Anta Sali ak Borom Touba?
Waaw, loolu moom dëgg la. Sëñ Afiya mook Maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay. Seen waajuru jigéen, ñu gën koo xam ci Soxna Anta Ndiaye Mbàkke, nekkoon Poroxaan. Wax nañ ne ginnaaw Yàlla, bu maam soxna Jaariyatullaahi ñëwee kër Maam Mor Anta Sali, soxna Jaara moo tax. Ndax wax nañ ne soxna Anta Ndiaye rek moo nekkoon kër Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali doon ab jàngalekat alxuraan, te booba jamono yooyu ku ne xam na ne moom ku am 40 at sax xam nga ne ci ginnaaw jamono neexut, rawatina jamono jooja. Sàkket yi daana fu ne mu metti, ñoom ñaar kese. Mu ne ko dama bëggoon Mbàkke Mbàkke nga wutal ma ku ma wétali. Soxna Anta Ndiaye ko wax loolu de. Maam Mor Anta Sali ne ko ah, man di sëriñub daara laa, te xam nga sëriñub daara ni mel ci réew mi. Kon man fu may jële ji soxna ku la wéttali? Mu ne ko loolu moom bàyyi ko ci man. Maam Mor Anta Sali daal di noppi. Ci la dem ci jarbaat, ci la dem ci mbokkam moomu ñuy wax soxna Jaariyatullaahi, ci ay kër ay waajuram. Ne ah, man de dama bëgg ku mu wéttali. Ñu ne ko, ñoom ñu ne ko ah, ki fi nekk de di soxna Jaariyatullaahi, moom day yow bàjjanam nga, bàjjanam nga neex, kooku nan lay mën a néew di wujjeeg yow? Moom leen ah, ki ma gis daal wa mën naa du sama dara, sama doom la. War naa mën a wujjeeg man.
Ndeysaan.
Ci la ñoom ñu insisté, mu leen xaar leen ma laaj ko suñu borom, daal di ubbi kaamil bi. Yem ci aaya bu xam ne méngoo nag ak la ko suñu borom wax ci ngir ñoom ñaar ñu mën a bokk kër. Ci la ko waajur yi nangule, mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali daal koy wax. Ci noonu ci lañ muure soxna Jaariyatullaahi, mu ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee moom moomu ci boppam it, moom maam Jaariyatullaahi liggéey na fa liggéey bu am solo. Ba tax sax mu jël fa engagement daan ne fii ci kër Maam Mor Anta Sali, bu soobu Yàlla fas yéene naa fi am asamaan. Soxna Anta Ndiaye ne ko man mi la fi indi de doo ma gën a gore. Bu soobu Yàlla fii ci kër Maam Mor Anta Sali gii fas yéene naa fi am jant ak weer manit. Asamaan ku ne xam na ne mooy sëñ Touba. Foo dem fekk nga fa kër sëñ Touba.
Macha Allah.
Malika gi kër sëñ Touba amu fi. Kër Massar kër sëñ Touba amu fi. Ñaata kër Massar? Ñaata kër sëñ Touba?
Yaatu na.
Boo demee Yëmbal doo ko fekk. Ba ngay àgg Dakar Plateau. Ah, te Malika doo fa gis kër, doo fa gis kër sëñ Afiya de. Wala nga gis fa kër
Kër sëñ Mbàkke Buso.
Wala kër sëñ Mbàkke ba la, wala kër sëñ Afiya.
Wallaay.
Waaw.
Léegi mën ngaa doxaat nag ñu ne la daayira ma ngi fi. Waaw, waaye nag kon kooku moom la mu waxoon kon def na ko. Sëñ Tuubaa foo dem ci àddina bi asamaan la, kon mën nga fa fekk.
Wallaay ndeysaan.
Foo mën di jóge rek ak koo mën di doon rek doo tumuraanke.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boo yoree sa saak moom, boo nee kër sëñ Tuubaa résidence Xaadim Rasuul, dañ la jàpp sa loxo ba yóbbu la fa. Boo fa demee fekk fa ñu la teral.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag kooku la mu waxoon def na fa. Léeg-léeg nga dugg ci dëkk bay laaj ñu ne la ah daayira maam Cheikh Anta demu fi. Léeg-léeg nga laaj ñu ne la ah daayira sëñ Afia de am na fi xëy na. Waaye ñu gëstu. Kon kooku la mu waxoon kon.
Wallaay Wallaay ndeysaan.
waaw waaw, kon am na. Kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal moom moomu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te taas ñu ci barkeem.
amiin Amiin yaa rabbi. Amiin. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek ba tey, Baye Djily lim ñu leeral ci sëñ Afia am na solo ba àgg ci loolu, ndax it dëgg la nit it boo ñëwee ci moom, ndax arab dane ana ana laysal huwa, nit ki mënul dëkk naan man maay diw, waaye moom mi lim ñu leeral ci Baye Afia am na solo ba àgg ci loolu. Waaye incha allahu taala leneen leen danañ ko gën a àggale incha allah ci cérémonie bi. Kon sant nañ borom Tuubaa baax ci Baye Djily kaddu yi am solo yi nga xamante ni jotal na ko. Kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon bu ko defee bu ngeen ñu toppee incha allahu taala lépp lu ngeen bëgg a xam ci bis bi di ngeen ko gis incha allahu taala. Soxna yi dañ daal jël bool bi rek ñu ànd ak ñoom mu jëm ci gan yi. Soxna Yaasin am nañ mbégte bu yaatu. Ñu jël bool yi rek mu daal xamante ni noonu la ñuy génnee bool yi mu fas yéene dem ca gan ya. Xam ne Baye Djily yéene mooy ñëpp daj ko ku rëy du ko def, ku siis du ko def, ku xañaan du ko def.
Waaw.
Gis ngeen ni nga xamante ni ñoo ngi yenn bool yi di ko fas yéene yóbbu ci gan yi. Ndeysaan mu doon lu am solo ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Baye Djily moom Baye Afia moom Baye Aziz. Dégg ngeen soxna yi xeetu njàngin wu am solo bii ñu fas yéene yóbboo añ yi nga xamante ni ñoom ñii ñoo togg ceeb yi ci anam bu am solo. Macha allah, dégg ngeen xasida gu tedd googu ñuy yóbbu añ yi muy fus.
Ah, bu ñëpp dugg de taxaw leen.
Ñam yi ci ceeb bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyi fépp ñëw ba Touba Malika fii. Sant fii.
Ndeysaan.
Foofu ñëpp nga xam ne Malika ku ne dégg nga ni mel.
Ndeysaan.
Maanaam mu ñëw fekk fi lëndëm goo xam ne nii daanaka moo fi def leer.
Macha Allah.
Waaw, ñi ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaayam.
Macha Allah.
Di ko ñaanal sëriñ bi gën ko kattanal.
Amiin.
Ba lépp lu mu bëgg liggéeyal maamam ji mu dem ba kawe njot.
Amiin.
Ci barke xasida yi.
Amiin.
Yéen it bëgg nañ bu baax, gis nañ seen taxawaay. Yàlla na sëriñ bi yéen it gën leen a kattanal.
Amiin, amiin.
Ba li ngeen bëgg ci liggéeyal ko mu dem ba kawe njort.
Amiin, amiin.
Ci barke xasida yi.
Amiin.
Bëgg nañ bu baax Massamba.
Amiin.
Bëgg nañ bu baax.
Ayca, dégg nañ ko koy Cheikh Moudou Fadal mi nga xam ne moom lañ duppee woon borom jumaa ji. Cheikh Fallou Mbacké moo ne woon maay Sénégal. Lu tax muy Sénégal? Mu ne Maodo sama nijaay, borom Tuubaa mooy sama baay. Kookoy Cheikh Modou Fadal Mbacké. Waaye noo ngi lay siyaare, daa mbégte bu baax a baax a baax ci yow, ci liggéey bu sell bi nga xamante ni ànd nañ ko di ko liggéeyal bis bi di bisu Baye Jili, moom Baye Afia, moom Baye Aziz. Am nañ mbégte mu yaatu. Kon mbokk yi, li leen doon dëgtal ci añ yi nga xamante ni Baye Jili dane ni ñëpp lekk ba suur, bu dara manqué. Kon dara manqué wul. Baye Jili, bég nañ. Boy, mu mel ni noppi nañ ci añ yi, séddale nañ ko, waaye ana lan ngeen di waajaat fu mu toll nii?
Xanaa reer yi. Fas yéene defaat ay bernde.
Ndeysaan.
Waaw. Toggal sang yi à part. Gan yi ñëw it ñu toggal leen à part. Fii daal dara doy fi, ñëpp a ngi sant.
Macha Allah.
Ndax cant rek lañu digal nag te lépp jot. Dëgg Yàlla.
Waaye daa mel ni yaa booy, gis naa fi ay xeetu toggin, gis naa fi mbaxal, gis naa fi ceeb bu mucc ayib. Loolu sëñ bi moo ko programme wala seen programme bopp la?
Waaw, suñu programme bopp la, ndax ñun ñooy jëwriñu waañ bi.
Macha Allah.
Buy def dara daf may woo. Lan la ñuy togg, xeebu ma benn yoon. Ma ne ko nañ def nangam ak nangam ak nangam. Ndax suñu programme depuis ca jamonoy ñetti nit la woon. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko nañ cant Mbàkke. Mu ne ma soxna Bintu, man dëkk bi xaw ma fi kenn. Ma ne ko ñëppay ñëw. Ñëppay ñëw, koo soxla dinaa la ko indi. Ñu commencé def première édition ba defe naa ñoo ngi dugg suñu huitième édition.
Ndeysaan.
Kon sant Yàlla. Dem nag bay teg ay 20 mbana.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla. Mu defar xale yëpp nag. Ku la ci durusal nga daanu.
Ndeysaan.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Fii kenn dematu fi tuur. Kenn defatu fi sabar. Xale tuxatu fi cigarette. Xale naanatu fi. Ñoo ngi sant bu baax, ñi fi bonoon ñëpp sëñ bi defar na leen.
Ndeysaan.
Kon nag sant nañ bu baax a baax, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wër te ànd ak ñun liggéey bi, parce que Kontaan nañ trop.
Alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf sunu waajuru tedd wi, dégg ngeen ni mu ko waxee, togg na ñam yu doy, war a waajaat nag jëm ci reer yi. Reer it mu am ñaari xaaj, bi jëm ci sang yi, bi jëm ci invité yi nga xamante ni sama classe gii lay doon. Waaye loolu yëpp sëriñ bee demee ni ni mel. Te it ku ne xam ne ni Baye Jili ni nga ko bëggee, waa waañ bi doxee nañ ko noonee mu am solo. Soxna Yaasin mu doon ko doon jàmbaar ci waañ bi, rawatina sunu waajur wi. Kon noo ngi ñaan saa borom Yàlla defoo ñu tawféex. Maa ngi seen sama jëwriñ taalibe sëñ Moustapha moom Cheikh Abdou Khadre Mbacké, moom nga xamante ne jàmbaaru Cheikh Abdou Khadre la, waaye gis nañ ni mu taxaw waañ bi. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Niñ ko waxee woon rek, ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp fii ci sunu page Facebook, ñoo ngi leen nuyu, leen ziare te am mbégte ci safoo gi ngeen safoo sunu page bii di Kifne TV. Waaye sama caméraman wi Ousseynou Kazaka DJ la, ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Kon ba tey nag ñoo ngi waajaat jëm ci reer yi. Reer yi it ku ne xam na ni monsieur yëpp doy na, ñoo ngi koy wàcc ci wàcc yu mucc ayib ci xeet tufe yu baax. Kon mbokk yi, képp ko am yaa ngi ñu dégg fa nga toog, fexeel dagg sa billet, fexee ñëw ci bis bi, ndax kat guddi gi la cay xew. Kan moo koy waxtaanee? Ñu ne Gana Messere. Waaye kan mooy jàng-jàng yi? Ñu ne Maam Ibrahima Kane. Bis boobu du yomb, bis boobu spécial la. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, ñu fekk ko ci kanam tuuti rek, incha Allahu taala, ngeen gisaat ñu fii ci Kifne TV, incha Allahu taala, barkeb Serigne Saliou Mbacke sunu.
Ah, wax naa leen ana yaayam du ko lijjanti mu lekk.
Barke borom Touba. Kon mu mel ni noo ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi door a teew ci jotaay bi ci jëmm ji nga xamante ni moo waral bis bi, muy Baye Djily Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér, ndax booba tey kilifa yaa ngi dugg ak a génne. Kon loolu yëpp ak mbaaxam la, ak tabeem la, ak yaatalam la. Kon noo ngi koy ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér. Ki ñu fas yéene jox kàddu bi, sunu waajur yi nga xayte ni ñoom it ñoo ngi féetee ci way politique yi, waaye ànd ak Abdoulaye Wade, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawféex. Assane Sow moom la ñu fas yéene jox kàddu wi, mu wax ci turu ñi nga xayte ni ñoom la àndal. Baye Assane, bisimilah.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu Mbacke, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte jéego fekk di ñëw fekk si la fii, ñuy sàkku si ñaan, di wax rek ne délégation bi ma àndal, ki si jiitu di Adama Balde, moom ci diwaan bi la dëkk. Ki ci topp di Mame Diop, moom aussi nekk ci sunu liste. Adama Ablaye Sow aussi ci délégation bi la bokk, ak Rama Gueye, moom aussi nekk conseiller ci liste bi. Ndeye Asta Ñaa aussi ci liste bi la bokk, ak sunu frère Ablaye Sow aussi bokk ci liste bi. Ah, ak Baba Ndiaye aussi mu ngi fii. Ñoom ñoo def délégation vraiment sëñ bi ñëw pour sàkku ci ñaan, di wax rek ne nga ñaanal ci dëkk bi jàmm, ndaxte avant tout jàmm lañ soxla. Bien vrai que ñu ngi dem ci ay élection, waaye bëgg nañu daal élection yu dal, élection yu yoo xam ne ku nekk, citoyen bu nekk day dem choisir camp ba mu nekk, voté, ñibbi këram. Ah, ñun nag ñu nekk ci liste bu ñuy wax Wàllu Sénégal, te Ablaye Wade jiite ko. Ah, Ablaye Wade nag, defe naa ne Sénégal yëpp xam nañ ko, l'islam bi yëpp xam nañu ko, waaye rawatina nag diine tarixa murit, ndaxte moom de dafa jël boppam jébbal ko Sëñ Touba. Ah, defe naa ne ci moom la ñu jëkk gis président boo xam ne daf buy dem Touba day summi mbaxnaam, toog ci suuf, sëriñ bi nekk ci kaw. Donc moom wane na ab taalibe. Kooku nag ci listam la ñu bokk. Ah, mu yar ñu ci fulla, yar ñu ci fayda. Ñu bëgg nag sëriñ bi, le 23 janvier, ah, ñu ngi sàkku ci yow ñaan, ndax Ablaye Wade gis boppam fii ci Malika, ndax de moom de teraanga bu nekk jox na ko Malika. Fii la jëkk a tabb député. Yal na Yàlla yërëm sunu baay Bakary Ndiaye. Ah, mu tabb fi aussi ay conseil économique, social et environnemental. Mu doon ne mu ne Malika kër boppam la. Ablaye Wade moo ko wax. Ah, Yàlla def nag ñoom ba Ablaye Wade daanoo, dafa mel ne dañoo dem ci beneen camp bi. Ñun nag ñu des fi. Ah, moo tax tey mu tabb ma, def ma coordinateur, tofal ci Adama Balde mi ba ma jiite liste Wàllu Sénégal tey. Ñu la ci sàkku ci yow ñaan, ndaxte am nañ ci yéen yaakaar. Ñu bëgg rek vraiment le 23 janvier Ablaye Wade gis boppam ci commune bii di Malika, ci do département bu Kër Massar tamit. Ah, comme ça bu ko defee ñu mën ko delloo cër bi. Suñuy tànk nag vraiment kontaan nañ trop biñ la fekkee fii nga bokk ci Sëñ Touba. Te Sëñ Touba, comme man ni ma koy faral di waxee, Murid rek moomuñu ko, Sénégal rek moomuñu ko, monde noir moo ko moom Sëñ Touba. Waaw, il est universel.
Te defe naa ne Sénégal bu ñu amee ku mel ne Sëñ Touba, am ku mel ne Limaamu, am ku mel ne Seydi El Hadj Malick, ah vraiment dëkk la boo xam ne yaakaar am na ci. Donc daal sëñ bi ñu ngi lay ñaan daal nga dolli ñu ñaan que le 23 janvier bii ñu jëm si, vraiment ñu am ndam, mën a jël ndam bi teg ko ci loxo Ablaye Wade. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu aussi sama frère bi ma fekk kii tamit. Dama leen di seedeel ne nit ku baax a ngi nii. Waaw, ku yiw, ku mën a fédéré nit. Man bi ñu xamante yàggul, waaye daal vraiment war na ma ci, war na ma am na lu bari lu ma jàng ci moom. Nit ku baax la. Di nuyu aussi borom kër gi. Barki démb ñëw naa fi ci guddi. Ah vraiment mu nekk nit ku baax, vraiment mu nekk nit ku baax. Moo tax bi ma Balde ne nañu demaat ci moom, dama gën a sawaraat pour ñëw ci pour ñëw fii. Di la wax rek nga dolli leen ñaan. Wax bi gudd na, waaye xër rek moo tax ma koy wax. Bu jubee ci yéene bi la, bu déngee ci man la. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, ñi nga xamante ni ñoo fi teewal président Ablaye Wade, waaye ñi nga xamante ni ñoom la teg ci bopp bii nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni am nañ yéene tund bii di Malika ñu nekk ci bopp bi di ko liggéey. Kon noo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawféex. Dañuy jox kàddu gi Baye Jili mu dalal leen te ñaanal leen. Waaye ki nga xamante ni mooy bopp liggéey bi, bañ ko tuddee Baye Jili, gis nañ yëg-yëg gim ci am muy Ablaye Wade, ngir bëggam ci Sëriñ Tuubaa, ngir liggéeyam ci Sëriñ Tuubaa. Ndax Masaalikul Jinaan bu dee ba doon Masaalikul Jinaan, Yàlla ak jëmm Ablaye Wade. Te mbokki wax na ko léegi, mel ni moom ngay gis ci président mu dugg Tuubaa sumi dàllam, sumi mbaxaneem, sëñ bi toog ci kaw, mu toog ci suuf. Kon loolu taalibe munta weesu lu dul loolu. Kon sëriñ bi ñoo ngi koy jox kàddu gi mu ñaanal leen te ñaax leen. Baye Jili Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, leen baal àq te leen baal àq, te di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala boole ñu dimbale saayiran wa baatinan. Di santaat Yàlla baax ci jataay bi mu ñu boole, te su ko neexoon du am, ndax am na ñu ko fekke woon daaw, ren Yàlla dogal na fekke waatuñ ko, wala ba buñ ko fekke waatee taluñu ko. Kon sant war na. Jataay bi li ko waral it mooy loolu ma wax rek, mooy asukru, mooy sant. Ndax Seydina Muhammad daa sant Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci lim ko defal, ne ko yaay gën gi mi def, loo wax maa ko wax askan wi, loo waxut waxuma ko. Sëñ Tuubaa it noonu la tuddee boppam Xaadimu Rasuul, ne ko yaay sama jëwriñ. Moom it mu sant Yàlla, mu sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gi ñuy wax Mawaahibu. Kon loolu moo waral bis bi. Kon su ngeen fi teewee tey, ah mbégte dong lañ ci am. Waaye nuyoo boobu nga xam moom laa jiitaloon, maa ngi ko yëkkati di ko teg ci loxoom Sëñ Asan Saw, nga xam ne moo fi nekkal sunu maam, sunu lépp, Abdoulaye Wade. Te Abdoulaye Wade moom ku ko xam, xam ko ci Sénégal, xam na ne bokk na ci, xam nañ ne bokk na ci ñi soppi xar kanamu Sénégal. Ndax moom ba mu doonee Abdoulaye rek lañ am ci moom yaakaar. Abdoulaye ba mu ko doonee rek lañ am ci moom yaakaar. Yaakaar ji mooy jaamub Yàlla la, ku gëmoon Yàlla la it nag. Kon képp koo xam ne ànd nga ak moom, tànk yooyu jàpp naa ne ca la la nàmpatal. Kon seen tànk ñëw gii mbégte la ci ñun, mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee. Ndax su leen neexoon xëy na ngeen bañ fay ñëw, waaye nag ñi ngi koy sant ki nga xam ne moom ngeen àndal, muy sunu waajur, di sunu nijaay, di sunu lépp, nga xam ne moo ko sunu waajur ñoo bokk ndey ak baay. Kon kooku sa lépp la. Mu taxawu ci ñun taxaw boo xam ne Yàlla lañ koy seedeel. Kon wëlbati koo ànd ak yéen day mel ni kon daanaka moom ñi ngi, ndax moom fu mu jëm rek ñi ngi topp ci ginnaawam daal. Waaw, kon na seen xel gën a dal ci ñaan ci saayir, ñaan ci baatin, jàpp ci saayir, jàpp ci baatin. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam. Te li may faral di soññee ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy wut, rawatina ki nga xam ne day wut Àddina ndax ñaari kilifteef rek moo fi am, kilifa ak aada ak kilifa ak diine. Te kenn mënu cee dem bàyyi sa morom. Looloo waral tey ngeen ñëw. Boo ëllëgee bu ngeen doonoon maire dañuy ñëw ndax dina am lu ñu leen soxlaal. Kon ñaari kilifteef moo tax ñu ne spirituel ak temporel. Yaakaar naa loolu mooy lii kon tey. Kon nag su Yàlla dogalee ngeen am ndam, su ngeen na ngeen nangoo wuti, te bu ngeen wutee su ngeen ñëwee bu ngeen di séddale na ngeen ci gën a néewle. Waaw, dee leen jéggale tey jëlale. Su ngeen ko defee bu soobee Yàlla di ngeen yàgg ak ñi ngeen àndal, te dinañ leen fonk, te lu ngeen bëgg danañ ko mën a ànd ak yéen. Waaye su fekkee da ngaa doon kilifa te cër bu ñëw nga bëgg ko xëccoo, doo nekk ak kenn, te da nga ñàkk sa nitu démb, te sa nitu tey da nga ko ñàkk. Waaw, ab ànd nag bi ci ëpp solo mooy ànd te Yàlla tax, te dëggu, te bañ a jeyante, te bañ a naxante. Suñu ko defee de am nañ ci yaakaar ne lu ñu song danañ ko daan. Kon nag ñi ngi leen di ñaanal te di leen sant di leen gërëm. Te fekk ngeen fi tamit ni nga ko waxee sa kilifa, sa lépp nga xam ne daanaka préfet moo ko fi yebal. Ngant yu mu am ak sous préfet, mën naa ne sax président de la république. Muy sunu xam ne sax dafa jiitu lii, ndax moom bi ngeen gis xam ngeen Cheikh Béthio Thioune ci yoonu murid. Sëñ Saliou Thioune taawam xam ngeen ko, mook Sëñ Saliou Thioune ñoo bokk benn ndey, te doxewu ko waxewu ko, te su ko neexoon yem ci Sëñ Saliou Thioune rek ñoo bokk ndey, lépp lu mu bëgg mu defal ko ko. Ñun ñi nga xam ne ay sëtaati sëtaati te daanaka fu màggal jote ñu yónnee ñu ay nag, te daanaka duñ ko mas a gis. Dañuy xamante gu taalibeem dong mu ne ñu dinaa la demal ci sëñ ba nangam nangam. Kon wax rawatina moom mi nga xam ne mook moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn ndey, mën naa ne sax bàyyi. Waaw, loolu Yàllaa koy defal ku ko soob. Kon ñu ngi koy sant baax ci wàcc gi mu wàcce boppam. Nii la daan ñëwee di toog fii ñuy waxtaan. Léegi nag kenn ku ne ñàkk jot ngay ñaan, ndax ak jot moom saa yoo ko amee def loo war a def. Ak jot saa yoo ko amee def loo war a def. Ñi ko amoon fii lañ daan këf téléphone yi. Bañ demee ba ñàkk ko këfatuñ ko kat. Kenn ku ne yaa ngi sa soxna tal nga loo leen jox. Commissaire sonnatut, préfet sonnatut. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax di wàcce foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
État laa fi nekkal. Mais damay mën a seere ci Yàlla tax. Mais mën naa waaw moo tax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Xam naa ni maa ngi tuub ak kay jégalu. Xalifa bi di sunu Serigne Touba. Ñu jàppe ko mu di soppi Muhammadu Rasulillahi Yàlla ni boo ma ñaan ma may la, boo ma ñaan ma may la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ñëwee ci man nañu ci yow, boo ñëwee ci man nañu ci yow. Wax ba yeggal mi ngi tegaat baat. Maa ngi koy tuub. Mais dafa fekk dafa wax ni dañu Alxuraan dafa wax ni wa ama bi ni'mati rabbika fa xadis.
Wallaay.
Nit bu fekkee dafay def lu baax, di ko wax, di ko jëf, bu àdduna seere wala àdduna toog, moo xam kenn la moo xam ñaan moom nga seere. Mooy njëkkee ci yow mii, Yàlla fi Yàlla yàggal. Yow mi nga xam ne suñu tiitar nga ci diine, suñu tiitar nga ci lislaam bi, tiitar nga ci yoonu Serigne Touba, nekkaat tiitar fii ci commune de Malika, nekk fi suñuy bët, nekk fi suñuy tànk, nekk fi suñuy loxo, di suñu làmmiñ ci kër Serigne Touba. Kon ñoo ngi lay sant di la ñaan Yàlla fan gudd, di la ñaan Yàlla wér. Bu jógee ci loolu, mënoon naa ne tey damay teewal rek wax ci turu état, mais déedéet, waxuma ci turu état, mais damay wax en tant que xarit, en tant que wëllëre, en tant que sop. Ndax Cheikh Al Khalifa Abdoul Aziz dafa waxoon ni jàppal kii, ñu ni kan Sëñ Abdou Lahad la waxoon. Mu ne ko da nga jàpp ki nga jàpp daaw ba ren, bu changé wut ci wax, changé wut ci jëfin, nee na booy jàpp gor, di jàpp ab jullit, jàppal kooku mooy Balde. Balde bi ma koy xam ci gouvernement Abdoulaye Wade laa ko xamee. Seen première audience bi njëkk am présidence conseil d'administration bu LONASE, jërbaat Abdoulaye Wade, man mi maa ko dirigé, maa ko dox. Tey Mamadou Lo bi mu àndaloon bu tuddee jërbaat Abdoulaye Wade doom, c'est grâce à moi, ci man mii la jaar. Moo ko xam ni ku ne woon na ko baal ma, baal ma, baal ma mu ñëw, baal ma ñëw, baal ma ñëw, baal ma ñëw, baal ma ñëw, waaw maa ngi ñëw. Ndax boo gisee tey ma egsi foofu ba wax nga jégal ma, xam naa da nga doon war a seerwaat sax, mais wàllu appareil dafa am solo. Ba booy wax rek bul dagg, ndax dama teewal fii état. Li tax ma am fit ak doole pour wax, kóllëre moo tax. Loo xam ne du wàllu état, mais war naa mën a wax en tant que dëkkandoo, en tant que xarit, En tant que gis la ma xam. Ku ne woon na ko mu ànd ak jaayu kii Mamadou Lo. Ay jamono pouvoir président Wade. Kaay ma jox la nanga mu bañ ni Mamadou Lo képp lay àndal. Moom at Mandione mu Baye Abdoulaye Thiaw lay mu siina Issa mu siina Limam bi ma préfet yabalee ma dem teew fële ca Malika un jour, dama ne ko yow koy jàpp ku ne da ngay fidèle ci moom ba mu yaakaar. Kon mooy Balde. Loolu wéy nag kii moom sama xarit la. Ousmane moom man maa ne moom sama xarit la. Faraluñu kenn, mais ku ne sa nga am xarit, moom sama xarit la. Ndax ki wax ci micro war nga xam ni kii sama xarit la ngir yaram tegginam li tubaab naan la discipline intellectuelle, fonk ñëpp, respecté ñëpp, baax lool. Ndax baax du ko la jox alal, ndax alal yi at fonction yi at grade yi du teranga. Jikko ju rafet ak doxul rafet loolu mooy teranga. Loolu xam naa ko ci moom. Loolu rek laa mën a seede ngeen baal ma.
Mooy ma man quelques baat rek laa ci wax, te ci sëñ bi laa ko jëmee. Sëñ bi maa ngi jéggalu.
Jërëjëf.
Ndax lu tax may jéggalu?
Jërëjëf.
Gëj gise gi. Man Yàlla daf ma booleeg moom. Mu sopp ma nag, ma sopp ko lool. Ñu yàgg it daje ci ay jataay. Ba fu mu mosoon toog bala muy wax day wax jox leen maam Diop mu waxal ma. Mu bëggal ma boppam lool, mooy sànq li nga wax. Loolu laay gën a firndeel. Parce que lu dëgg lu yàgg rek dëgg la. Te jataay goo gis rek ci Yàlla la jaar. Jataay gi man Yàlla mënoon na ma jël te duma ko fekkee. Wax nga ko sànq ci sa biir wax. Mais Yàlla daf ma ko may ba ma fekkee waat ko. Ànd ak nag ay góor kese. Ba ñu jàppee ba tey bàyyi wuñu. Ki ci jiitu mooy suñu bàjjan, suñu tànt, di suñu yaay, di suñu mag, di suñu xarit, bokk ci njobootu Baye Seydina Issa Laye. Muy soxna Rama ñuy toog. Rakko mbañoon la. Kon kii bu ñëwee Baye Seydi mel na ba Ablaye Thiaw Laye teew na. Muy ko baax. Ak suñu beneen jigéen boo xam ne yaayam ñu jëkk ñu Ablaye Wade jëkk teral, mu jëkk nekk ci ay responsable ci Malika ci PDS, ñu ànd ak doomam bu jigéen muy Asta mi Assane jël ko boole ko ci liste bi, mu topp ci Adama Balde mii nga doon wax léegi. Ñu ànd ak koo xam ne nag takkandeeru Assane la, ndax boo ne nit ki baax na ay mbokkam a koy wax ak ay waajuram ak ay dëkkandoom ak i déggandoom, muy kan Ablaye Sow mii kii toog, moom it mbokk la bu jege Assane, parce que seen ñaari maama bokk, seen ñaari baay bokk, seen ñaari yaay bokk, kon mbokk paasewul loolu. Ñu ànd ak baaba mii, moom it muy ko baax, muy ko yiw, muy ko Yàlla may ab yar ak teggin ak yëg-yëg, moom it ñu ngi ànd ak moom ca jataay gi. Fi ma tëjee nag, Baye Ablaye Wade du ku mu neex rek mu bind sa tur signé sànni, déedéet, ku mu wax ci yow rek am na loo def, ndax ku Yàlla dénk la. Ndax am na ñaar Yàlla moo leen ko cërale ci Sénégal, ku mu neex nag ak ku mu neexul. Tey man sama maam bi ma jur, bi jur sama baay, mosul julli ci géej. Bu ko defee diig may na ko maam Xaadimul Xaadim, mooy sa maam di sa waajur, moo tax ñu lay tarbiwu. Moom may aussi aqulaayeen ñoom rek ñoo am géej puusal ma dëkk. Man sama maam amu ko. Man sama maam napp jën dong la xam, ab lébu la. Kon loolu ñun bu ñu am, bu ñu toogee ay sët yooyu yëm toog ak ay njobootam, dañ koy sante borom bi. Di dellu nag di gërëmaat bu baax sëñ bi Seck, ñu ngi ziyaarewaat di baalu ak ci gëj gise bi, parce que ñun tey ay mag lañu, desetuñu dara, te nag diine lañu xam, te diine rek la ñuy mujj. Kii nag moom dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla man de dinaa koy gis souvent à Malika mu dox ci ay cérémonie yu nu mel nii ma ko gisee woon, ba loolu laa ko mës a gisee tey, ba tey it looloo am. Ñu ànd nag koo xam ne nag Ablaye Wade moo toog ca France bind këyit ne ko aqulaayu ña dee ñaay Malika, def naa la le coordinateur principal, ngay sama takkandeer, muy Assane Sow mii. Ñu nit ñu dëkk Malika ne ñun Baye Ablaye Wade moo ñu jur, ay sëtam lañu, Ay njobootam lañu dellu delloo njukkal, jël ko ne ko nag yaay nekk suñu maire municipal, jóge fa nekk le deuxième adjoint du maire. Benn grade moo ko dese, mooy maire ak député ak ministre ak président. Te Yàlla na ko Yàlla may, ndax yore tem may na ko ko. Di leen gërëm nag, di leen sant yéen ñëpp, di baal, di baalu àq, di jéggal, di jéggalaate. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Maa ngi jégalu biñ ci fekkee suñu sëriñ bi, di ko ziyaar bu baax, di dollee sant Yàlla fekk suñu xarit bi nga xam ni li mu doon wax rek laa bëggoon dëggal ni li ñuy ma waroon wax sax suñu kilifa gi wax na ko, parce que keroog mbooloo mi ñuy yóbbu jële ko Malika ci moom mii la sotti ko, te xañ na boo maa ci gënoon nekk xale. Loolu rek laa doon dëggal. Comme suñu kilifa gi nag wax na lool, loolu ma bëgg a gàttal foofu, yemale ko foofu rek. Waaw, na jërë ngeen waaw.
Jërëjëf. Bu ko defee, comme niñ ko waxee woon rek ci njëlbeen gi ci Baye Djily Mbacké, mbokk yi nga xamante ni ñëw nañ, ñoo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawféex. Sëriñ bi daal moo ngi leen di sant cant gu yaatu ci barki xasida yi. Sëriñ bi kon moo ngi xamal ni ci kanam tuuti dañoo war a dugg ci baas bi. Lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko faa wax ci jokkalante hidaaya, incha Allahu taala mu amee ci baas ba, ndax it jotaay bi taaru na ba àgg ci loolu. Waaye ki nga xamante ni préfet da ko yónni dafa wax lu rafet, te it yell na. Bu ko neexoon mu ñëw, ñu ne ko tàmbaligu, mu dellu këram, waaye dana damay toog ba mat ma door a dellu. Te it mu doxal ci kaddu maandute ci kaddu yi. Kon noo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawféex. Waaye li sëriñ wax ci moom rek, bokk gi mu bokk ak Sëriñ Saliou Thioune ndigal, bu ko neexoon mu ñëw wanewu ko, waaye ba mu ñu fekkee ci bunt bi rek, lim joxe ak ñun ci lañ ko nawee sëriñ bi Mbàkke. Kon noo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawféex. Ni nga ko waxee rek, ñoom ñi fi toog ñëpp, lii seen itte mooy jagal Malika, jagal Malika. Te moom mii loolu mooy itte moom sëriñ bi, ndax it moom mii dañ ko war di jàppale saa su ne, ndax koo xamante ni bàyyi woon gone yi ñu taxaw ci arrêt bi di agressé, di def nangam, kum gis nga dëng mu jubanti la, fexe ba nga takku jaamu Yàlla, di liggéey, di yóbbul say waajur. Kon moom yow ñëpp la amal njukkal, Baye Djily Mbacké. Waaye li mu woote boppam muy soldaaru Serigne Touba, soldaar nag ku ne xam na jikkoy soldaar. Kon ñoo ngi koy ñaanal sa borom Yàlla fitu borom daaru googee mu sax ci moom, jàmbaarug Cheikh Ibrahima Fall mu sax ci moom, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Di siyaare ahlulaa yéen gépp toog ci biir jotaay bi, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay. Sëriñ bi day li nekk ci xolam amaana mënu ko génne, waaye cofeel gu fees dell la ak mbégte gu yaatu. Kon moo ngi leen di ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfeex ba ci kanam, incha Allahu taala, buñ tàbbee ci baas bi lu war a yaatu gën a yaatu, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Mbacke.
Ñu dem ci baas bi.
Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.